Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro pencum lislaam. Xoolal maa nga suqali sa gox sax. Pencum lislaam ñëwaat nañ ci tey 10 heures jot na tegal 35 minutes. Ñu jégul leen bu baax a baax ci yéex a tàmbali, ci man mii la woon. Man maa tardé, xam nga tey férié la moo tax ma tardé. Sëñ Babacar, maa ngi lay jégalu. Kon ni ñuy wax rek mooy ñu ngi dalal sëriñ Babacar Fall Xidma. Ñu war a waxtaanee nag maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan wala borom dërëm ak ngërëm. Yooyu yëpp danañ ci waxtaan moom ci jaar-jaaram, ndax nag loolu mooy nekk concept pencum lislaam. Sunu xarit, sunu soppe, sëriñ Babacar Fall, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana wa xurrata ayunina Muhammadin almizan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajma bi jaahihi bayni wa bayna ahli diwaan. Sëriñ Malick, waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi lay fay nuyoo te di la siyaar bu baax a baax a baax.
Ah, sama benn xarit commissaire de nee na war nañoo waxtaanee ku màgg de, ku rëy.
Amut sikk, yoon wi la ñuy waxtaane tey, mooy yoonu murit.
Macha Allah. Kon comme tàdd nañ aslëf ci minute, léegi dañuy ñëw rapidement ci tey bu ñu la laajoon kan mooy Serigne Cheikh Anta Mbacke, loo ñuy wax?
Sëriñ Malick, ku màgg, ku rëy ci yoonu Sëriñ Touba. Koo xam ne mooy modèle bi Sëriñ Touba njëkk a defar ci yoon wi, wane ko ne nii laa bëgg murit mel.
Waaw.
Koo koy maam Cheikh Anta.
Mooy école bi daal.
Mooy école bi.
Cey.
Waaye bala ñoo ñëw foofu, mooy rekk Sëriñ Touba. Ñu bokk wenn waajur wu góor, Sëriñ Mor Anta Sali. Waaye tamit yaay maam Cheikh Anta ak yaay Sëñ Touba di Soxna Jaara dañoo bokk. Ay cousin, ay cousine lañ. Moo tax Sëñ Touba mooy jox sagari njaam maam Cheikh Anta. Moo tax boo déggee ñu ko yow ñu naan jaam zahir la, jaam baatin. Jaamu zahir la ndax jaamu doomi nijaayam Sëñ Touba la. Ba noppi jël léppam jox ko di jaamu baatinam. Di murid saadix.
Kon wooy démb amoon na lu muy firi.
Bu wér, da doon wax di jàngale. École la woon.
Léegi nag dafa yàqu.
Ah, léegi de moom Ñëwewu ma cee laal, bàyyi nañ ko ak yow nga analyser ko.
Macha Allah.
Waaye démb daal moom, way da doon def message bu baree baree bare, lu bare doon nekk ci biir. Waaw, waaye maam Cheikh Anta daal mooy rakki Serigne Touba ji nga xamante ne bii, comme ni ko wolof di waxee rek, da ko ne rëkk te du ko rëkk.
Macha Allah.
Ñu bokk lépp ci wàllu ndey ak wàllu baay. Waaye mu jaay loolu lépp, sëñ Malick, xam ne la sëñ Touba yor yëfi Yàlla la. Yëfi Yàlla doo bëgg sa mbokk ba may ko ko, sëñ Malick. Doo fonk sa xarit ba may ko ko. Yëfi Yàlla day jaay.
Wallaay.
Inna laa asara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Mu daal di sànni mbokk googu yépp, ne ko man duma sa mbokk, bokkuñu baay, bokkuñu yaay, duma sa cousin, duma sa dara. Sab murit laa, sab taalibe laa.
Cey.
Waaye li yéeme mooy ba mu koy wax loola, njébbal xewagut.
Njébbal xewagul.
Foofu nag liñ fay njëkk a waxtaane, sëñ Malick, ndax bu ñuy waxtaanee góor Yàlla, da nga koy dëppaleeg li ci société bi mën a jariñoo. Sëñ Malick, wéyjur wu baax, maam Cheikh Anta dafa wane rôle bi mu mën a suyee ci doom. Wéyjur wu baax.
Wayjur bu baax.
Lépp lu sëñ Gaawaan am, sëñ Malick, liñ nar a waxtaan lépp tey ci ay jaloore, nga ne doo ko dégg ci benn murit.
Ndeysaan.
Mooy champion yoonu murit. Ci waajuram mu jigéen la ko jëlee. Sëriñ Soxna bu Mbàkke moom Sëriñ Touba.
Sëriñ Touba.
Nee na soxna Anta Ndiaye su jiitoon alxuraan faw alxuraan tudd ko.
Allahu akbar.
Dara balaa masala ni ci alxuraan nga xam ne bari na. Nee na su jiitoon alxuraan faw alxuraan tudd ko.
Ndeysaan.
Ndax jigéen modal la joo xamante ne nii dafa fàggul doomam.
Ndeysaan.
Ci ñetti barab yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom.
Tey.
Bi ci njëkk mooy, sëñ Malick, maa xam nga ne moo doon njëkk li war a wàcc seet ba noppi mujj doon seet bi.
Cheikh Anta kii.
Soxna Anta Ndiaye, waajuru maam Cheikh Anta.
Waaw.
Léegi loolu kuy dégg rajo bi rek na xool ba xam mas na koo dégg fenn ci histoire.
Déet, moom kay dafa yéeme.
Dañoo jox sëñ Mor Anta Sali soxna soo xam ne waxtaan nañ ba juboo.
Waaw.
Ba bis bi mu waree ñëw ci kër gi.
Ndeysaan.
Nee naa la soxna Anta Ndiaye mooy ab jigéenam.
Lay ndeysaan.
Moo tax muy bàjjani sëñ Touba.
Tey.
Mooy jigéenu sëñ Mor Anta Sali. Bi ñu waxtaanee ba seet bi war a waaj ba war a ñëw ci bis bi, désaccord am, sëñ Malick.
Mu wor bu doon jamono tey.
Maanaam mu wor góor gi.
Génn ci.
Te mbooloo mépp ñëw nañ, convoqué nañ ñëpp bañ dikk.
Allahu akbar.
Soxna Anta Ndiaye ne ko nag maay sa sëb jigéen, waaye araamuma la.
Wallaay ndeysaan.
Léegi man maay muuru nekk seet bi.
Ndeysaan.
Nga jël ma tey.
Ndeysaan.
Nga xam ne maye ci bis bi, xutba ci bis bi, muur ci bis bi, sëñ Malick. Njëkkee lee dugg ci néeg bi.
Loolu moom amul fenn moom.
Loolu soxna Anta Ndiaye moo ko jógee, waajuru maam Cheikh Anta kii ñuy waxtaane. Kon ñu xam fa mbaax ga dale.
Allahu akbar.
Waaye li ci yéeme mooy dafa toog ba jëmmi jamono, mu ne wéet naa ci kër sëñ Mor Anta Sali gi daal, damay jëli soxna Jaara mi nga xam ne sama cousine la. Mu ñëw wéet li ma.
Loolu it
Sëñ Malick, xoolal di sëy fi barab ba mu yàgg nga jekki-jekki ne damay jëli sama cousine mu ñëw wétti li ma. Nu bokk jaamu Yàlla.
Loolu it leneen lu jafe la.
Leneen a nga ko maanaam yaay ji rek nañ yaay ji rek géej la. Modèle de vie la pour jamono bi ñu toll tey. Soxna Jaara, soxna Anta Ndiaye mii moo ko indi ca kër ga.
Ndeysaan.
Waaye ba mu ko indee, sëñ Malick, xam nga lu mu ko waxal? Affaire cousine amut fii de.
Ndeysaan.
Dañuy bokk wa ku ñu fi indi, di bokk di sàkk lu baax. Man nag, man soxna Anta Ndiaye, garanti naa ne dinaa fi jur jant ak weer. Mooy sax sëñ Anta, maam Cheikh Anta ak sëñ Afia rakkam.
Loolu la ñuy wax xas.
Waaw. Soxna Jaara ne ko soo fi juree jant ak weer, danaa fi jur asamaan mu tiim jant ak weer. Xanaa mooy borom Tuubaa.
La ilaaha
Xoolal jigéen bu njëkk léegi, xoolal li ngeen wax léegi ci wolof rek, bu njëkk, xoolal bu njëkk.
Bu njëkk ak léegi
dafa neexoon. Ndax it moo doon defar société.
Allahu akbar.
Modèle de déviance yi kenn mënu ko fee jële lu dul ni dañoo delluwaat ci noonu ñu doon tànne soxna, niñ doon sëyee, niñ doon xase ci biir sëy yi, ak niñ doon dogoo ci ne danaa am lu baax. Loolu jigéen rek moo ko mën a dogu.
Dëgg la.
Waxtaan wi, sëñ Mor Sali mii seen wa mi nga xam ne moo leen fi indi ci kër gi, xamu ci dara.
Mënu ko.
Mënu ko.
Mënu ko sax, waaw.
Kon jaar-jaar yu sell yooyu ci jigéen ñi, modèle jooju. Waaye li maam Cheikh Anta amit, sëñ Malick, xam nga fu mu ko jëlee? Sëñ Mor Sali moomu, ndax buñ la taayale jotaay bi rek dana am solo.
Waaw.
Sëñ Mor Sali bi mu demee ba war a nelaw, seen baay mooy baayu sëñ Touba ak maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta.
Bi mu demee ba sukkuraatus ndee dikk, dafa woo sëñ Touba ci am néeg, yaakaar ne kenn nekku fi.
Ndeysaan.
Nekkate soxna Anta Ndiaye mu leen dégg, yaay maam Cheikh Anta. Sëñ Touba mu ne sëñ Touba: fa ma jëm, yow rek laa fa yaakaar.
Allah.
Te ci koo xam ne sëriñ daara la woon, ñu xam ne kon yomal xiyaam yombul.
Déedéet, yombul.
Daaraam ëppoon na ay téeméer.
Ndeysaan.
Ay kaanga ki fóore ñoo fa génne. Dundam gépp ci alxuraan la ko jeexal.
Te jaamu na Yàlla ba tey.
Jaamu na Yàlla ba tey. Waaye nee na ko nag, wax dëgg Yàlla, fa ma jëm Góorgóorlu naa ci lépp lu ma suñu borom santoon, waaye aw ma fa dara loo xamante ne bi yow laa fa yaakaar lu dul yow. Sëñ Tuubaa ne ko sama loxo bii ma teg sa dënn, soo ko noppee yéeg di nga mel ni mbott muñ jële ci ab déeg tabal ko ci géej. Bu sax roodi rot rek ma da jébbal njool màkk mu tabal aljana. Nekkee soxna Anta Ndiaye dégg na loolu, mu ne ah, kon man sama wujj wii li mu yor du nit.
Émission bi yàlla na yegg waaye.
Waaw, dal di daw ñëw. Waaw, noonu la de. Dal di daw ñëw ne maam Cheikh Anta, la ma dégg sa mag sëñ Touba wax ak baayam, bu ko defum nawle bis ni ki tey, nekkatut sa mag, def ko sëriñ bis ni ki tey, na nga xam ne na nga ko yaakaar àdduna ak àllaaxira, jox naa la ko.
Laa ilaa kooku tamit mbiri wujjee bu feeñoon.
Bu feeñoon rek wala jalousie mara détail da ngay gis lu baax ba tàyyi ci sa doomi wujju.
Wujju, waaw.
Waaye na nga ko war a exploité doo ko def.
Waaw, ndax
fekk lu baax moom lu baax a ko moom. Tey jii boo gisee lu baax loo xam ne mën naa jëm si ci kër gi, donte sa doomi wujj ci la nekk, mais fexeel ma ñëpp jëriñ ci rek.
D'accord, léegi fii bala ñoo jàll. Jigéen ñiy déglu, ñoom seen bu jaagoo, ñoom ñëpp ñuy déglu, luñ ci mën a tirer comme leçon en tant que jàngalekat?
Liñ ci mën a tirer comme leçon mooy dafa bokk ci meloy jullit, lu Yàlla dogal mu neex la. Soo ko defee di nga jariñu, di nga jariñe. Sëñ Malick, képp kuy def lu Yàlla dogal mu neex la, ma asbaha biya min ni'matin aw min ahadin min xalqika fa minka wahdaka la sharika lak fa laka alhamdu laka shukr. Jullit war naa mën a waat ne Yàlla suñu borom, univers bi li muy yaatu yaatu, fépp foofi def ngëneel maa ngi ñaan mu yokk. Xanaa xamoon ne bokk na ci liy faj ki ñaan ci xol, sëñ Malick, ñaanal sam noonu.
Allah akbar. Te comme Yàlla nee na moo tay ci def lu ko neex.
Waaw, ni ñu ñaanal noonu yi. Dog bii maa ngi ko ñaanal samay noon. Xam nga koo bañ doo bañ bëgg mu yokk, waaye sa njulit moo ciy defaroon, ndax la nga doon am ci ki ñaane ko su néew ci xol, loolu da koy faj. Ñaanal sa noon. Ak tamit loo dégg ñu ne am na ko nga yéene ko fi ne boobu nattukaay ba xam am nga kiñaan wala amoo kiñaan yomb na, sëñ Malick. Lu yomb la.
Noo koy xamee?
Noo koy xamee? Xoolal ba xam ndax luñ ne waaye am na ko rek sa xol dana ci sedd. Ah, diw de sëñ Malick daa wàcce oto bu bees. Xoolal yow li nga yëg. Bu fekkente ne neex na la, ndax dérangé wu la, teewul taxut oto yi jeex de. Taxut oto yi jeex. Waaye su fekkente ne saa yi ne sa mbokk jullit am na lu baax, su fekkee yëg nga dara ci ñàkk ko yéene wala soo sañoon mu yàqu, wala ñaareel ba mooy su fekkente ne nañ tolof tolof sàngam dal na ci sa mbokk jullit, nga xaw a yëg tuuti as mbànneex, xamal ne ki añaan dugg na la.
Moo tax Mawlaana Cheikh Islam ne man li Yàlla di may góor tu ma tiital.
Déedéet, dafa dul jeex, dafa dul jeex. Daa xam ne koy maye du fa jeex. Lu mu ko man di may itam du tee sa wàll, saa wàll nga fa.
Dëgg la.
Yàlla yaana lu mu ko man di may saa wàll nga fa. Loolu tax si Ibrahima xam ne moom ginnaaw maa ndekum yan fadu ba maa indi laay baaxin, lu mu dégg ne góor am na ko mu ne bëgg naa lu ko ëpp, ndax lu ko ëpp nga fa.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu njàngale moom solo la.
Macha Allah.
Kon li ma ci bëgg a junj rek mooy lu baax lu yaatu la. Bu nekk suñu wujju nan jël.
Wallaay.
Su nee ci sunu noon sax lan jël, sëñ Malick. Waaw, donte noon benn képp la mooy Iblis. Waaye mooy dugg ci diggante ñaar bañ noonoo. Waaye benn la Yàlla wax moom, Yàlla benn noonu la ñu am ñun.
Dëgg la.
Mooy Iblis. Xanaa xam ne lu kër gi nax nax Iblis a. Lu mbedd mi nax nax Iblis a. Dëkk bii lu mu neex nax kii ne fee laa féete, kee laa féete féete Iblis a. Waaye bu rocci ko woon tuuti rek, ñun ñëpp ñu doon di mbokk.
Macha Allah.
Moo tax benn noon moo am di, sëñ Malick. Noonu lii nag mën naa bari. Ak diggante yu naqare yi du ñàkk. Waaye nañ fexe ba mu rafet rek, waaye benn noon moo am mooy Iblis. Ku mucc ci moom mucc ci lépp.
Macha Allah. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am 10 heures jàpp midi. 11 heures jot na ba 10 heures jot na ba teg 46 minutes. Bu ñu demee ba 10 11 heures, 11 heures 25, danañ leen ubbi ligne bi, ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Yéen ñi am laaj, bu fekkee ne lu génn thème bi la, ndax jo dem jotoon naa ay yóbbante ci wàllu tabaski gi yooyu, nañ ko bàyyi ajo bii di ñëw incha Allah. Ci tabaski gi la ñuy waxtaanee ak yenn arfaat moo war. Boo defee laaj yooyu noonu dañ ko fa mën a dugal. Tey kuy dugg rek na wax ci sëñ Maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee incha Allah bi ñëw. Bu ko defee, ndax bu doon question yi yónnee woon naa ko sëñ Babacar, mënoon na ko préparer, waaye man maa bëgg thème bu ñu andi rek ñu waxtaanee loolu. Bañ cee dugal loo xamante ne lu bokkul ak thème boobu la. Kon ajo bii di ñëw, lu jëm ci wàllu fiq ak ya caajoog tabaski yooyu yëpp incha Allah, sunu invité incha Allah waxtaan nañ ci ak moom, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Kon sëñ Babacar, Maam Cheikh Anta Mbacke.
Bi mu defee noonu, ndeke la sëñ Tuubaa génn ci néeg bi rek. Sëñ Malick, mu sukk ci kanam ne ko asamtu na te sëñ bi wooteegul.
Ay kon moom mooy numéro un.
Numéro un, ñaareel bay numéro un ci lan? Ci butoonu zaat. Xam nga suñu borom wax na ci alxuraan ne du ma yemale mukk ki nga xam ne ba lislaam amagul dara, feeñalagul benn mbóot, feeñalagul benn bànneex, sëñ Malick, la jaayoon addunaam jënde ko àlaxira.
Dëgg la.
Du ma ko yemalee ki nga xam ne dem na ba neex mu wàll si. Ñoom ñaar du ñu yem nag, sëñ Malick. Bi muy topp sëñ Tuubaa, sëñ Malick, jumaa ji taxawagul, sëñ Malick. Bi muy topp sëriñ Tuubaa, dara lu neex ci kër gi loo xam ne mën nañ ne murit yaa ngi bànneex amut. Da koo toppoon te Yàlla tax.
Allah.
Nekk la génn ci néeg ba rek, mu sukk ci kanam ne ko aslamtu nafsi.
Laa ilaaha.
Waaye aslamtu nafsi jooju, sëñ Malick, sëñ Tuubaa da koo dal di nangu ci saasi.
Cey.
Tërbiyee ko te booba wooteegul murit gi.
Foo dégg ñu ne jaaral na fa ab murit ci mitit, wala taalibe sëriñ dana la fa jaaral taalibe, ci ña nga xamoon histoire, sëñ Gaawaan jaar na foofu. Dinañ ci lim ay barab yoo xamante ne bii, képp koo xamante ne bii, sëñ Malick, sa taalibe la te bëggut ngërëmul Yàlla, du la ko nangul. Waxantumaa ko bokk benn baay.
Xaqan, wallaay wallaay ndey.
Bokk na ca si maam Cheikh Anta, mas naa ànd ak moom benn fajar, ndax damaa bëgg murit yi xam fi ñu war a delluwaat ngir mën a sàkku ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla, ku la ko yombalul, sëñ Malick, moo la ko xañ.
Dëgg la de.
Ñaar ñu bokk benn baay ànd benn fajar di dox. Tey jii benn sëriñ nangulu ko moroomam. Loolu benn sëriñ nangulu ko moroomam.
Dañuy jàpp sax ne ki ci gën a mag sax dafay jàpp ne ndaw li, bu fekkee kii ndaw ñi moromam yi moom lañ gën a dëgmal sax.
Wallaay ndeysaan.
Da nga koy tef teg soog.
Teg soog, ndax lan? Te Yàllaay joxe mbooloo. Da ngay gis ak joo xam ne moo gën a siiw mag.
Dëgg la.
Du jeex du xaaj.
Dëgg la.
Waaye mag ji itam danaan ah noo bokk bàyyi, lim ne ci moom moo ne ci man. Bu ko defee rakk ji loolu yow li ñoo bokk bàyyi, li ne ci moom moo ne ci man.
Waaw, boo ko koñee fii moo ko jàlle ci mbooloo.
Kon nañ déglu maam Cheikh Anta moom ni mu def moom. Dafa ànd ak Serigne Touba bay jub mbooy gi fajar. Xam nga ñax mi day am ab lay.
Waaw.
Serigne Touba di xool lay ba yàgg mu ne ko sunu maam ñuy wax Abibulaahi de, feebar bi ko fi jëlee cib lay la ko jëlee. Moo tax ba tey jii daa topp waa Mbàkke jigunu.
Ndeysaan.
Boo xoolee ñoom ñëpp ay tànk la ñuy màggate, tànk yu métti.
Waaw.
Waaw, ku ci màggat rek say tànk bañ. Ba léegi looloo valable.
Kon nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel.
Ndekee la.
Pil lay bi rek comme ça.
Maam Cheikh Anta daal dina fa lañu daraay sëñ Malick. Xam nga lay moom laa boo béréngoo rek mu topp sa yére.
Waaw.
Sëñ Tuubaa topp ci moom muy béréngu, mu topp ci moom muy béréngu ba génn mbooy gi sëñ Malick. Sëñ Tuubaa ak lay laalu ko.
Dèjà sax nañ taxaw ci loolu. Ci risque yu ci nekk.
Waaw.
Jaanang ci suuf.
Waaw, jërëjëf, jaanang ci biir. Jiite ngi ci biir, sëñ Malick.
Jiite ngi ci biir.
Rampant, beneen rampant mu ngi ci biir.
Waaw.
Gunóor yeeg ngootoot yi ak yool yi ak yi dox nawet, xam nga it nawet daanaka yii du deeyoon yëpp ak yi nëbbutoon la ñuy génn.
Dafay génn, waaw.
Waaye teewut moom bàyyiwulu xel loolu, na magam mucc rek.
Te benn bi ñuy wax jaan rek moom mën naa tukkal àdduna.
Amut werante. Ñaareel beneen ba, benn soxna da ko
Balaa ñoo àgg, kon foofu dàq na sama bopp ma la gënal du bañ naa.
Waaw, amut werante, daa nangu gënal gi moom, daa nangu ne sëñ Tuubaa du morom du maas.
Ok.
Te it murit bu ko mos a nangu, mu wan na ne du ma morom du ma maas.
Wallaay dëgg la.
Yàlla dogal beneen bis ak soxna daf koo woo, ndax da koo séen sëñ Tuubaa war ci kaw fas wi mu jàpp ci geen bi. Sëñ Malick, boobu image daa nga xam naa raar na de.
Ndeysaan, wallaay.
Samag war ci fas wi nga jàpp ci geen bi muy dox.
Waaw.
Soxna si di ko xolam yàgg mu woo ko mu ñëw, te booba dafa taaru woon. Mbaa xam nga ne 2 mètres 02 la woon.
Man maam Cheikh Anta.
2 mètres 02, xees pecc. Soo ko gisee sërif nga koy teg. Moo tax jamonoy indigénat, sëñ Malick, booba ñeenti commune rek ngay amee citoyen française. Muy Ndar ak Rufisque ak Ndakaaru ak Gorée. Jamono boobu sëñ Malick la amoon citoyen nekkoon citoyen française, ndax tubaab bi dañ ko soppoon ba lépp lu mu fa demande ñu jox ko ko. Moo tax am na soxna soo xamante ne bii Ndar la ko takke woon, te jamono boobu indigénat moo xew. Pour nga am fa soxna yombul. Soxnaam soosu tey jii ab xalifaam soxna soosu moo ko jur. Waaw, ki jox sa waaw moo ko jur. Nga xam ne kon li ma bëgg a wax rek mooy ku taaru la woon, ku rafet la woon. Xoolal kooku nag jàpp ci geenu fas mag ji war ci kaw. Soxna si woo ko mu ñëw, mu ne ko Cheikh.
Foofu it ñu fàttali ne fas yi mënoon nañ ko bokk.
Waaw.
Waaw, fas yi mënoon nañ ko bokk.
Wallaay ndeysaan. Waaye xam nga ne mu di toogandoo kilifaam ci kaw suuf, loolu aada la. Loolu kenn sañu ko. Benn toogu lañ naan fa wax ne doon benn. Jotaayu mu kenn toog ci kaw, ñëpp ci suuf def yëpp suuf.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Soxna si ne ko Cheikh, dangaa bokk ci askan woo xam ne xam-xam rek lañ xam. Te nii nga taaroo, nii nga rafete, te ngaa dem jàngi bal ngaa gàlli.
Ndeysaan.
Gàlli mooy ñu laaj la lu ñu daan laaj sa baay te xamoo ko, na ko sa baay xamee woon.
Tontu waaw.
Nga topp sëñ Tuubaa mi rek boo mu ci dégg gàlli di Seex, mu ne ko jaral na ma.
Wallaay ndeysaan. Déggal tontu bi, jaral na ma.
Jaral na ma.
Kon nit ki lu jaralu du ci sonn.
Waaye sëñ Malick, na nga téye point par point, ndax benn bu ñu ne dama laa bëgg woon ni ko sëñ Tuubaa fayee.
Bismillah.
Ndax benn bu ne daa am fa sëñ Tuubaa jaar ak moom. Lay boobee daa am lu mu ko jural. Jaral na ma ji daa am lu mu ko jural. Gis nga bi mu dikkee sëñ Tuubaa ne ko waaw Cheikh Anta, mu ne waaw, mu ne ko lu mu la doon wax? Mu ne ko ah moom de dana ma ma dem jàngi, ndax su ma jàngiwul danaa gàlli, boo moytu dinañ ma laaj lu ñu laajoon sama baay te duma ko mën a tontu. Mu ne ko loo ko tontu? Mu ne ko dama ne ko jaral nga ma. Mu ne ko leneen loo ko tontu woon fii la suñu diggante yam. Li may bari bari doole ci Yàlla, ku ma jaralut mënuma laa defal dara. Sëñ Malick, jàppal leçon ngoog.
La ilaha illallah.
Murit li may bari bari doole ci Yàlla.
mu ne ko lu may bari Allah akbar.
Ku ma képp koo xam ne xool naa ba xam ne man sëñ Tuubaa jaralu ma la, mënuma laa defal dara. Sëriñ Tuubaa day jaral am murit.
La ilaha.
Waaw, loolu moom ala kulli xaal mooy luwaa bi. Waaw, asidqu fil mahabbati seyxi abad summa imtisaali amrihi ay suward. Waaw, da ngay dëggu ci cofeel gi nga sopp jëmm ji ba dootoo ci am sago, waaye nag ndigalam doo ko may saayir, doo ko may ci baatin. Léegi nag sëñ Malick, bi mu defee noonu, mbaa xam nga ne 1912 mooy l'homme le plus riche du Sénégal.
Ndeysaan, waaw.
Ay tapis la daan commandé ay Dubaï ak France.
Jamono boobu nga xam ne dëkk ci ab néeg, crise des années 1930, daawut jeexal dara ci alal. Te bérém googu ca lay ba rek keroog la am këram yeeg yooyu. Loolu nag, hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Yàlla boo koy jaay damaa baax, mu won na ne maa la gën fuuf, man mi la bindoon ba noppi di la wërsëgal. Moo tax lu nekk ci kaw su am na ko. Dem na ba wax nga ko léegi bi ñuy waxtaan ci biir. Lu mas di jënd par douze la ciy jënd. Waaye jaral nga ma jooju, sëñ Malick. Xëy na njaareem rek départ di génn njaareem rek. Sëñ Tuubaa yónni ko. Oto commandant di doublé ko. Mu ne chauffeur bi dab ko. Chauffeur bi ne ko: Mbàkke kat kee mënuñu koo dab ndax moteur yi du benn. Dafa ñoo gën, oto yi du benn, marque yi du benn. Mu ne ko: da ngaa bëgg wax ne bu kilifaam yónni woon sama kilifa sëñ Tuubaa yónni ma, moo may njëkk a sotti la ab yónnee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ban dem ba Ndakaaru. Bi ñu yeggee Ndakaaru, douze la jël ca marque booba indi. Ne ko léegi dawal ba buntu gouvernance. Dawal ba buntu gouvernance, mu wàcc ñëw ne gouverneur: waa am benn soxla doxe ko ci benn oto yomb na, waaye nag am fukki soxla ak ñaar, fukki oto ak ñaar doxandoo ko yombut, sama sëriñ ba rek ko man. Nga xam ne moom mbërëm sëñ Tuubaa loon moo xam ne booy jaay sax wàllu àdduna ak wàllu tedd na ak wàllu am naa recherche, da lay wan ne sëñ Tuubaa moo la gën a riche, da koo bëggul. 12 la rek la daan joxe. Am na géwél bu ñuy wax Matabara Mbaay.
Te jëy sun 12.
Keroog bi sëñ Tuubaa ñibbisee ci tukki ba, dañ ko ko Ndar muy signé arrêté de pour ñibbisi na, war na ñibbisi na. Matabara Mbaay dana leen feet que sëñ Tuubaa di signé ca Ndar, danaa ca dem. Ñu ne ko fonctionnaire nga, waaw, fonctionnaire nga, su fekkente ne da ngay dem di da ngay di sa poste bi, dañ lay dàq. Mu ne kon bay boo ngeen dàq ma. Dal di ñëw, bi mu dikkee, xam nga rek fekk sëñ Tuubaa bi mu duggee ci bureau bi rek dana allahu akbar, julli ñaar rakka.
Ndeysaan.
Rek mu joxar bi ko.
Fa la jàng yoon Baqara ak Ali Imran.
Waaw, mu joxar bi ko ne ko Balla ak Maaram ay saak Saajo.
Ah, foofu it leneen de, kiñ convoqué nga war a ñëw wuy ji gendarmerie di jàng Baqara.
Maa la wax lu ni mel. Lastu aqaafa durra xalqin bahdama fawattu amri ila rabbi sama. Sëñ Malick, boo joxee sa yàlla sa lépp, mënutoo ragal lori mbindeef. Da ngay xam ne addurru wa nafu min arrahman laysa min al-biya wa sudan. Amul kenn ku mën a lor ku dul yàlla. Àgg ca rek moo jafe, waaye yàlla dong mooy jariñ, mooy lor. Bi nga xamante ne bii nag yàlla dogal na julli na. Matabara Mbaay géwél boobu nag ne ko Balla ak Maaram ay saak Saajo. Fii nga toll day, fii nga toll woo taxawoon julli ñaar ràkka, ñu ne yóbbu leen ko Ndakaaru, buñ ko yóbboo dina bàyyi. Ñu yóbbu la Ndakaaru, dugal la ca néeg boobee, téew taxulaa bàyyi yàlla. Ñu jëlal la fi yóbbu la Gabon juróom-ñaari at. Lu nekk ñu def la ko, taxulaa bàyyi yàlla. Nga ñibbisiwaat, ñëwaat la fii di julliwaat ñaar rakka. Fii nga toll julli de, ku fi toll woon jafandu doy na ko liggéey ci teewu koo daanu.
Kon bàkk boobu Balla ak Maaram ay saak Sadio, kon ci Matabara.
Waaw, ci la bàyyi ko de. Sëñ Tuubaa daan ne mu yéen kuy kii? Mu ne ko duma kenn, Matabara Mbaay di géwél képp di liggéey ca mairie ba ca Ndar. Dàq nañ ma sax nag ndax dañ ne woon bul dem, ma ne danaa dem. Mu ne Seex mayal ma ko. Mu ne ko lu sam xel dem may naa la ci 12. Foofu laa bëggoon a ñëw. Lu sam xel dem may naa la ci 12. Nañ bàyyi xel loolu ma sëñ Malick.
Te nag auditeurs yi déglu ku doon ñoom li ñuy xalaat.
Waaw, nga xam ne fi ne tey bu doon sëñ Malick Sall, bu ne ah man de amaguma oto, mu ne ko 12 oto taxaw ñu taxaw. Ah man de amaguma kër, mu ne ko 12 kër a ngi nii. Te wallaahi booba dinaa la jamono 1912, c'est l'homme le plus riche du Sénégal.
Dëgg la.
Taxawal na fii ba topp ceeb ci port bi, maye ko ba mu jeex takk, sëñ Malick.
Wallaay, te gars yi dañoo jàppoon ne dafay commerce moo tax.
Maa la wax lu ni mel.
Galgal bu ne tegal.
Waaw, li wa ci leexi moo lu mel noonu ndax moo ko génn réew mi, ndax da doon jënd marchandise. Buñ demee ba nga xamante ne bii français yi bëgg nañ koo seeral pour jaay ko, moom mu di ko jaay moins cher. Xam nga ne kon kooku économique intérieure la doon def.
Dëgg la.
Ba tax mu amele ceeg Blaise Diagne, ba tax ñu génne ko. Lu moo waral département am. Waaye sëñ Malick moo njëkk ajali Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul Makkatal Mukarram, ànd ak sëñ Fallou ak sëñ Mbacke Bousso. Waaye aj googu, sëñ Malick, mbaa xam nga ne yóbbu na lu mat 83 yoo xamante ni moo leen pasale fii Makkatal Mukarram.
Ca jamono jooja.
Ca jamono jooja. 83 yii première classe, yii deuxième classe. Waxtu yi rek moo ko doon maye, waaye dinaa la wax kon billet première classe ñaata la woon, billet deuxième classe ñaata la, billet troisième classe ñaata la. Waaye li wér mooy 83 yëpp moo leen paasal dem ak dikk. Sëñ Fallou Mbacke, xam nga ne doomi sëñ Touba, mooy aj gu siiw googu ñuy waxtaane ak sëñ Mbacke Bousso. Paas ba yëpp sëñ Gaawaane ko def.
Mooy aj gi mu wanee woon yenn bërëb yi.
Jeex na tàkk. Waaye yemu ca. Bi mu demee, lim njëkk a def mooy waa Zamzam ne leen li fekk may ñibbi, li ngeen di jox jullit ñi di ko barkeeloo ci ndox, wax leen ma som bi ñaata la, ma jox leen ko. Liggéeyale ko sëñ Touba sama sang ba. Dem ci ñiy garde maqaama Ibrahima, fay leen bët bu set ñu koy wàcceel kaamil ngir jëmmi sëñ Touba.
Allahu akbar.
Maanaam képp koo xam ne da nga faa yor fonction, dana bàyyil ma lay fay ba ba ñibbisi.
Allahu akbar.
Xaraa yi rek laay wax tey, sëñ Malick, lu raar laay wax tey. Waaye di yemu ca li si tiimoon yonante bi saa su xam nga mbalaan moom ba léegi tey jii noonu la, par 2 ans wala par 3 ans dañ koy changé.
Dañ koy dindi, waaw.
Daa fekk juste ñuy changé li woddoon kaaba gi. Mu ne leen lépp lu tiim yonent bi de, su fa jógee sëñ Tuubaa rek la war a tiim. Jaale na mbalaan mi.
Ñu jaay ko ko. Sëñ Malick, mbalaan moom ba tey jii may wax ak yow moo ne ca rawul sëñ Tuubaa ba. La tiimoon Rasulullahi ba fii may wax ak yow moo tiim sëñ Tuubaa ca Tuubaa.
Kon li ma waxoon lil Mustafa nawaytu maa yi jaddid Wa inni ahmadu gi moom.
sunnatool xarra wa inni ahmadu. Waaw.
Moom xanaa kon mooy lu muy tekki mooy man la rek.
Man la rek, mooma rek, mooma rek.
Mais kon Cheikh Anta moo indi luy firndeel ne moom la ko.
Moom waaw, moo tax mu ne lu tiim kee bu fa jógee, kii la war a tiim, ndax ñaar yëpp ay feeñu waayam lañ rek.
Allahu akbar.
Ay lam yoo xamante ne bii Fatimatu bint Rasul moo ko moomoon. Ñu di ko donante. Mu jënd lam ya indil ko soxna may matu moom sëñ Tuubaa. La tiimoon maqaama Ibrahima, mu jënd ko indil ko maam Thierno, moo tax ñuy wax borom bayteeg maqaama.
Allah.
Maanaam kooku mooy koo xamante ne bii champion boo xam ne. Moo tax sëñ Moussa ko wax na ko. Nee na ko lu nekk yaa ko njëkk am ci Soodaan. Njëkk am googu mooy tekki ne tu étais le plus riche. Lépp lu ñuy jënd ci wàllu luxe, ci wàllu àdduna, ji gën ci tabax yu rafet ak kër yu rafet ak oto yu rafet, yaa ko njëkk am ci Soodaan. Soodaan mooy l'Afrique noire. Waaw, lu nekk yaa ko njëkk am ci Soodaan. Yaa ñuy mosal di ñu mosal ci bii daan. Demoon na ba day dugg ci dëkk, sëñ Malick. Day dugg ci dëkk.
Xam naa hélas bu ndox jegee foofu nga jàppale ñu ci ndox, waaw.
Ma ne ko demoon na ba day dugg ci dëkk.
Waaw.
Xool xale yu góor yu bari yoo xam ne mat nañoo takk soxna, waaye nag seen poos matewu ko. Mu ne leen dem ni xool ku ngeen bëgg te ñëw wax ma lañ leen ca laaj. Ñooña dem ni ko waxtaan naa kër sàngam, nee nañ ma su ma indee nangam ñu may ma soxna, mu yëkkati jox ko. Moo tax sëñ Moussa Ka ko ne amaana koy ndokk wi tax baaraam ba te xam ne yaa sanal ndeyam baayam ba. Bari na lool ay kilifa yu murit tey yoo xamante ne bii can gañ def ci seen waajur wu jigéen, sëñ Cheikh maam Cheikh Anta ko joxe.
Laa ilaha illallah.
Kooku ba kooku magnanimité, maanaam li ma bëgg a wax mooy ak tabam. Lu ñu war a waxtaane la. Ndax dafay am solo lool nit ñi xam tab gu yéeme googu mu taboon. Keroog bi Seydi Malick, Seydi Hadji Malick nelawee, yàlla na Yàlla yokk, maa ngi siyaar bu baax a baax njabootam fu ñu mën a nekk. Seydi Hadji Malick mu baax moomu. Keroog bi mu nelawee, moom la sëñ Tuubaa yónni ca jaal ba. Ndax boobu mu ngi résidence surveillée, mënta dem. Waaye bi mu demee, dafa jën, dafa ne lépp lu fi war nañ ma wax lan na man maa ko war a def, man sama baay dem, man maa ñàkk. Te it Seydi Hadji Malick mooy sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa mooy Seydi Hadji Malick. Su fi bàyyi ko, lépp lu fi ñu ko war a defal, sëñ Tuubaa la war.
Allahu akbar.
Nga xam ne keroog bi mu noppee, sëñ Malick, ëpp na fa lu mu fa joxe ci toni ceeb yoo xam ne dañ koo togg ak ay nag, kenn xamu nu mu toll. Bu mu fa jógee jaar na Cene ba. Waaye bi mu demee Cene ba, dafa fekk bi sëñ Cene ba nelawee, ab taawam ñëwagul. Waaye taawam boobu laata muy dikk dafa fekkoon ay jamono lu fi jiitu muy nelaw ñu tayle woon jumaa ja. Xam nga jumaa daanañ ko tayle léeg-léeg ci garantie. Dañoo fekk ñu tayle woon jumaa ja ci benn tubaab bu nekk Thiès. Yàlla dogal mu ne leen dele sàngam su jotee, su ngeen indiwut li ma leen tayle, seen jumaa ji dama koy toj, maa ko moom. Bi mu fa jaaree su fekk jumaa ji di waaj a wel, tayle gu wel mooy li nga tayle woon léegi mënut a dikk. Léegi nag jeex na.
parce que délai bi nga joxe woon Jeex na, waaw.
Ci la dal di jot jumaa ja ci saasi, ne leen nangam ñaata ngeen ci waroon def, ñu ne ko nangam lañ ci waroon def, mu yëkkati joxe, ñu dem fay ko. Li may wax nii népp noir sur blanc, c'est écrit par l'histoire. Boo demee ci marché ku mel ni Serigne Moussa Ka ak yeneen indi nañ ko.
Macha Allah.
Kon jàmbaari yoonu murit, mbërum Serigne Touba la ñuy waxtaane. Moo tax mu sëñ Moussa Ka ne ko mbërum Serigne Touba mënee su koo daan, ma ngay takkee ndombam fa pays diwaan.
Pays diwaan.
Waaye alal ji li muy bari bari bari, sëñ Malick, wane kan mooy sëñ Touba rek la ci jubloon.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ne kii may waxtaane, sëñ Malick, ba tey ji ay doomam nekkuñu ay milliardaire?
Ah.
Keneen ku mu mën a doon, sëñ Malick, ba tey jii soo fi bàyyi ay sët sax ay milliardaire la ñu doon, ndax alal ji bari woon na.
Wallaay.
Waaye bi sëñ Touba demee dane soxlaatuma dara. Cheikh sëñ Touba rek laa doon liggéeyal alal ji, waaye soxlaatuma dara. Kon aarif billaahi la boo xam ne tasawufam lu mat a waxtaana la, sëñ Malick.
Tey.
Ndax lu tax tasawuf lu war a waxtaane mooy koo xam ne bari na alal, waaye li muy bari bari alal ji mësta dugg, mësta génn, mësta dugg biir xolam. Gis nga sufiyaan, bu ñu la laajee sufiyaan yi ëpp doole ci Yàlla, sufiyaan yi ëpp doole ci Yàlla, sëñ Malick, bu ñu la laajee ñooy ñan, mooy al aghniyaawu shakiroon. Xanaa xam ne fuqaraaw saabiroon jàmbaar lañ, waaye ñoo ñii leen man. Fuqaraaw saabiroon boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañoo mënoon a muñ. Gis nga histoire nu leen jàngalee. Diw ak a mënoon a muñ, diw daana naan ndoxum déeg, diw daana lekk ñamu mbaam, daana taxawaalu ci àll bi ay fan di xiif. Ñooñu ñooy fuqaraaw saabiroon yi, ñu am doole ci Yàlla lañ. Góor Yàlla yu màgg lañu. Waaye sëñ Malick, ñi bari lool lool ba noppi te li ñuy bari le bari le mën ci dox ak seen digg ak Yàlla ci dara, ñooñu leen ëpp doole, sëñ Malick. Ci la maam Cheikh Anta bokkoon. Nga xam ne alal ji li muy bari bari moo ko xetaxayam ci moom. Mën naa añee sax cere.
Waaw.
Te li may jënd jënd ci 12.
Du moom dong. Bari na ci yoonu murid tey ñoo xam ne fekke nañ ba tàyyi seenub añ cere bëccëg, te kër gi 70 nag lañ fi rey wala 80. Waaw, loolu sëñ Fall def na ko ba tàyyi. Te booba mooy sëñ Touba. Màggal jot ñu rey nag yi, dëkk bépp di xawaare comme nii ko murid defee. Bëccëg jot mu siim cere ku sëb di ko lekk.
Ndeysaan.
Wallahi lazim, bu du weex du jeex du xaj.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi ay ba tey jii day ay cere bëccëg tey.
Fekk ñee ngi dressé ci.
Waaw, te man waaw, dressé baa ngi toj.
Oustaz, man rek damay dressé.
Waaw, gis nga ko.
Ñoom ñu ngi
Waaw, sa kilifa dressé la xam.
Wallaay.
Yow sa kilifa mu woon dressé ci yoon wi.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Béthio ak waa këram.
Wallaay ndeysaan.
Ñooy dressé kat yu mag yi. Te ba jamono bi ñuy dressé sëñ Malick, léeg-léeg sëñ Saliou cere lay bëccëg, xéewal di ko mos. Loolu mooy ak suufiyanke. Lu raar la ci jamono. Maam Cheikh Anta mooy koo xam ne milliardaire boo xamante ne bii mën nga añe cere bëccëg, ndax alal ji gisoo ko, dajale woo ko it ngir alxeeku mu tàkkaasur atasarumul maqaabir. Déedéet, da nga koo waajalal lislaam pour taaral ko fu lislaam di bëgg sa ngéemi rek nga dagg bu mu njaam nga. Loolu moo doon mission am. Moo tax sëñ Tuubaa ne woon na ko yonent bi nee na ma moo yor sama baatin, ma yor saayiram, waaye yow nag ma yoral sama saayir. Waaw, nag ma yoral sama saayir. Muy kon koo xamante nii multidimensionnel la woon, muy ku àgg ci yàlla lool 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 lool, ndax àgg ci yàlla sëñ Malick, ndax xam bu ma waxtaanee rek ci xaam yi te laalu nga xëy na maarifatu maam Cheikh Anta, danañ man ne ndax xamoon na yàlla. Ndax ñëpp ak émission bi ñëpp a koy déglu.
Dëgg la.
Tubaarkàlla. Xam yàlla ñaar rek la sëñ Malick. Kooku moom ku yaarif bu ma déggee dina xam li may wax. Xam ko ci tansiixam ak xam ko ci tanazulam rek.
Tanazulam.
Waaw, jàppal bu baax ma wax la. Tansiixu sun borom mooy ka kenn mënta xam, kenn mënu ko jot. Sëñ Malick, moom ngay julli, moom ngay wooral.
Wallaay.
Moom ngay tal asaka, moom nga génneel màkk, moo tax ngay dem màkk. Kooku mooy xam yàlla ci tansiixam, mooy 70 melo yi nga xam ne képp kuy taalib Achari yi jàng nga ko.
Dëgg la.
Achari yi xam nga ne 20 melo yi ñoo yàlla ci yàlla. Xudratu, iraada ak xayyun, ak xaadiran, muridan ak yu mel noonu. Ba muy 70, ba muy 20.
Ba muy 20, waaw.
Seeni melo ñu ne yii dañoo jomb ci yàlla, mën yàlla mënu koo melo. Loolu mooy tansiixu suñu borom.
Laa ilaaha.
Mooy butoonu zaat soo ko bëggee, wala boog mooy su la neex ahadiyatu, kenn du ci àgg. Wala huwiyatoom nga dëgg-dëgg nam demee, kenn du ci àgg.
Kennam ga.
Kennam nga. Waaye nag jaamu ko tanazul sëñ Malick mu ëpp doole, mooy fekk fi mu def xalifaam ne kii moo ma représenté ci jamono, nga jaayante moom jox ko sa bopp. Moo tax ñuy wax ci àddis ne képp ku faatu te xamoo sa borom jamono, faatu nga ci réer. Maam Cheikh Anta, sëñ Malick, mooy koo xamante ne bii dafa teel a xam kan la yàlla dénk jamonoom.
Wallaay ndeysaan.
Saayibul waqt bi ko sëñ Tuubaa di doon booba, bi muy jébbalu ci saayibul waqt booba, déclaré gut ne maay saayibul waqt. Looloo yéeme. Maanaam bi muy jébbalu sëñ Tuubaa boobu, sëñ baa ngi ci maqaama butoonul xaat xaa butoonu zaat, feeñale gut dara luy wane ne kii nitug yàllaa koy defaree.
Nga xam ne Sëriñu daara la rek buy jàng.
Dengu romb. Waaw kay, yow dégg nga fi ma waxee dongu lenn lu dul xëy sa gone yi alxuraan du ko def.
Ndeysaan.
Moom mu mën a bëtt alxuraan jooju, sëñ Malick, bëtt jëmm ji, gis mbóot ma ca biir. Mu mën a jaayanteeg mbóot ma di ko liggéeyal ba am ngërëm te mbóot mi feeñagul. Kooku ndax mën naa yem ak ñi nga xam ne bi sëñ bi déclaré la ndikk nag?
Déedéet.
Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko faw xaa nga sam kem donte dañoo fëxaat du ngeen yem. Maanaam nit ñi bu ñu sóobu woon sëñ Tuubaa ba am ngërëmam, dellu sóobuwaat ba am ngërëmam, mënuñoo tax ñu jot maam Cheikh Anta.
Macha Allah.
Waaw, yaa jëkk foofu sa mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Tuubaa, nuróowul ak kenn. Waaw, du xaj noonu la sëñ Moussa Ka wax na ko.
Wallaay ndeysaan, non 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 non.
Dem na ba ne ko yaay champion ci yoonu Seexu Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Échantillon mooy, sëñ Malick, la nga defar ci sa kër di ko jaay.
Nga jël ci benn.
Nga jël ci benn ñëw wane ci société bi. Wan leen ne nii la produit bi mel, pour ñu mën ko apprécier.
pour ñu xool
L'échantillon premier de Serigne Touba ci ni muy defaree ab murit ba marale ko ak boromam, def ko wàllu kaamil, sëñ Cheikh Anta ci njëkk.
Macha Allah. Léegi nag ma bëggoon, balaa ñëw bi téléphone bi, ñu ñëw ci sëñ Cheikh Anta, alaaqaam ak Serigne Touba, ndax ba Serigne bi demee ci liggéey bi ba ñëwit, dana woo leen ma Cheikh Anta.
Bu wér. Ah déet, yemul foofu sëñ Malick. Moom fu sëñ Touba ma sa wéet, murit yëpp di ko xaar, uwee Cheikh Anta la tubaab bi wax bu wàccee. Loolu rek doy na ndam. Dinaa jox ñaari barab. Sëñ Modou Lo.
Ndeysaan.
Ku murit yëpp war di fàttaliku, muy noonu.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Waaw. Dégg sëñ moom kokki guy.
Waaw.
Dafa xëy ne lenn rek moo mën a am. Gis sëñ Touba mbaa ma faatu.
Allahu akbar.
Waaye ne Sénégal ñu naan faatu naa faatuwut, man duma ci fekk. Damay dem ba faatu mbaa ma gis ko rek.
Ndeysaan.
Di dugg ndànk-ndànk di wàcc, nga xam ne Gàmbi la jaar. Léeg-léeg mu liggéey fa manœuvre ba am lu ko mën a jàllale, génn jaar, nga xam ne ci dëkk dëkkaan lay jaar. Un an la def ci yoon wi. Ba àgg ca camp ba nga xamante nii ca Mayumba.
Fa lañ téye woon Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu duggee ci camp bi dafa dajeek benn soldat ne ko man de sénégalais laa. Waaye ñi ko itam ndax boobu woo sa laaj sëñ Touba risque la. Di wax mu ne ko sénégalais nga? Mu ne waaw. Mu ne ko ah pourtant seen sëriñ boobu ñu jëlee woon fee fii lañ ko indi de. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah neexul ba neexul waaye moom laay seet. Xam na ne waa ji il est compatissant. Maanaam mel na ni ku ko menacé wu ko, wax ko ci ton menaçant. Mu ne ko nag moom laay seet, confié wu ci moom. Mu ne ko moom ngay seet? Mu ne waaw. Mu ne ko ah garab yu bëri yee ci lëndëm gën yaakaar naa fa lañ ko mujjoon a gis, waaye yaakaar naa war naa faatu de. Foofu rek doy na sëñ Malick. Ñu xam ne Cheikh Ahmadou Bamba kenn du moom.
Garab gee yu lëndëm yee.
Fa lañ ko bàyyoon waaye yaakaar nañ ne fa lañ ko mujjoon a gis, waaye yaakaar nañ ne war naa faatu. Kon du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan. Xamul ci lu mu ne.
Maanaam ku wax fa lañ ko mujjoon a gis.
Fa lañ ko mujjoon a gis rek, xamul ci moom dara.
Xamul ci moom dara.
Sëñ Modou Lo nee na bi ma dikkee bay koy jub, ñax mi rek mat na mètre ci kaw, bokkut ak garab yi.
Allah.
Nee na may xàll di xàll di xàll di xàll ba gis lu mel ni genre perum néeg. Waaye ni ko ñax mi sax ma ne ma fii kuy dund wuru fee mën a nekk. Nuyoo nuyoo kenn fayu ko. Xam nga day jàpp ne kon tubaab yooyu nuyoo rek sëñ bi jàpp. Mu daal di yëkkati xasida ak lam yëpp du boobu muy woyee yonent bi.
Waaw, lam yabdu Mustafa Muhammad.
Huwa nabiyyu wa rasulul xalil aksi rek. Sëriñ Tuubaa ne ko huwal imaamu wa dalil. Bismillah Modou Lo.
Allahu akbar.
Mu door a xam ne ku tedd kaa ngi dund ci biir.
Nga xam ne ba mu déggee kàddu gi la sëriñ bi xam ne
Waaw, kàddoom rek moo ko mën a yëngal booba, ndax fam ne ci boromam. Bu gaa yi wax day mel ni sax sàndarma yi wax ak yu mel, jàppul ne benn Sénégalais war naa mën a ñëw fii.
War ko woon a fekk foofu wallaay.
Huwa nabiyyu wa rasulul xalil, mu ne ko huwal imaamu, huwal nabiyyu wal imaamu wa dalil. Bismillah. Bi mu duggee, ana Cheikh Anta la ko jëkk a wax, mooy moo foofu laa jëm ci woon.
Allah.
Ana Cheikh.
Ana Cheikh Anta.
Ana Cheikh Anta.
La ilaha.
Diir bu gàtt waxtu julli jot, mu daal di kàbbar ñu julli, mu ne ko na nga sant Yàlla Modou Lo, fii maa fi njëkk a sujjóotal sa borom, yaa ko ñaareel. Ak sëñ Tuubaa fi njëkk a sujjóotal suñu borom subhaanahu wa taala.
Sëñ Babacar, ñu mbokk yooyu noonu danañ liggéey ci loolu de.
Maa la wax loolu, maa fi njëkk sujjóotal sa borom, yaa ko ñaareel, kon am nga tawfiix. Waaye ana Cheikh Anta? Mu ne ko ma nga fa rek Mbàkke di la ndam. Mu ne ko soo demee nga wool ma ko. Kooku doyoon na ndam. Ñaata murit la fi bàyyi? Ñaata seex? Ñaata rakk?
Wallaay.
Waaye boo demee nga wool ma ko. Sëñ Modou Lo bi mu dikkee dane maam Cheikh Anta, sëñ Tuubaa nee na nga wuy ji ko. Maam Cheikh Anta départ. Bi mu ko fekkee foofu sëñ Malick, moom itam bi mu dikkee noonu mu defoon la kee def, di xàll di xàll di xàll di xàll ba agsi fi sëñ Tuubaa nekk. Nekk la jéeg, mu ne ko Cheikh, Rasulullaahi ma xamal ne yaa ngi dikk. Lal bii moo ci toogoon nuy waxtaan.
Laa ilaaha.
Moo ma ne gestul kay di ñëw Cheikh Anta, ma gestu seen la. Xoole kooku bokku ci. Bokku ci. Kuñ ko tëkkale dañ lay nax.
Lay na waa arab ñas de loolu la waxoon.
Kuñ ko tëkkale dañ lay nax, wallahi wa rabbul kaaba. Rasulullahi toogoon ci lal bii. Nee na seen la xàmmi la, moo ma ne ma nuyu la.
Imaam arab ñas dana woon Serigne Touba kuñ ko tëkkale.
Waaw, daal di ne Cheikh bu la neexee ma wan la ko. Mu ne ko déedéet Mbakke, xoolal mu tegi del wax ak moom ñuy wax ak yow.
Waaw waaw.
Murit du bëgg jël sëriñam jëm fan.
Wallaay.
Dee ko gis ñu lay gis ngay wax ak moom ñuy wax ak yow. Mu ne ko Cheikh raf lal bii mu toogoon rafaatale naa la ko. Lal baa nga woon gaawaan sëñ Malick. Fa ma takkee soxna man.
Waaw.
Li may wax ni daa doonuloo ay bàyyi diw nee na déedéet, bu ñu àndoon ma la fii la newoon. Bis sàngam la fi jógee. Maam fa ma takkee soxna man ñu koy wax gaawaan.
Waaw.
Lal ba fa la nekkoon keroog bi maam Anta Ndiaye fa nelawee lañ ko teg ca lal ba dencaale ko.
Allahu akbar.
Waaw, loolu lu wér la. Mu door koo xamal ne ko nag Rasulullahi nee na bis ni ki tey yaa yor sama saayir, ma yor sa baatin.
Te
Moo tax ku mas a songoog moom mbaa mu léewtoog moom diir bu gàtt mu faatu. Ndax li ko waral mooy baatinam sëñ Tuubaa moo ko yor, sëñ Malick.
Wallaahi.
Booy songoog moom sëñ Tuubaa ngay songool.
Laa ilaaha illallah. Macha Allah.
Ñaareelu uwee si Anta ji mooy keroog bi mu ñibbisee ci bato bi. Une heure de temps, mbaa xam nga ne sëñ Malick taxaw nañ une heure de temps ci quai bi, kenn xamul ndax sëñ Tuubaa ngi ci bato bi mu déet. 1902.
Dëgg la.
Murit yëpp jaaxle, ñëpp di tekk. Parce que une heure de temps tubaab bi xam nga dañoo bari protocole. Murit yëpp yëg nañu tey dikk ñëw taxaw ci port bi, waaye kenn ñemewut a xam ndax ñemewut a laaj kenn ndax say béegi dikk bi.
Waaw, ndax information yi doon jot mooy faatu na.
ñi naan Faatu na. Ñaareel ba itam tubaab bi communiqué guñu.
Waaw.
Sëñ Malick, une heure de temps gars yi di tàkkamte ko jëmmi sëñ Tuubaa ji, yàkkamti koo gis, ñii naan ndax nu mu dikkee, ndax ab cadavre la, ndax dañ koo def ci kees, ndax day dundu. Ba yàgg benn tubaab ne kaccit bunt bi ne uwee Cheikh Anta, uwee Cheikh Anta?
Waaw, ndeysaan.
Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko kaay wuy sëñ Tuubaa.
Hay.
Nee na keroog gis naa ñu ma xool bët boo xamante ni sëñ Malick suñ mënoon ci man dara keroog ma faatu, ndax dafa neex.
Wallaay.
Booba kon ku nekk sëñ Tuubaa woo la nga bëgg.
Ay boo fa nekkoon ci yëre si Anta yi lay dugg.
Wallaay ndeysaan, uwee Cheikh Anta?
La ilaha illallah.
Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne kaay wuyu ku tedd ki. Cheikh Anta ñett ñett escalier yi ñëw, mu xool ko sëñ Malick, kawar gi daa mel ni daanaka tubaab yi ni seen kawar yi gudde ndax gëj a watu gi. Yéen yi lépp sëq ak wey yi. Maam Cheikh Anta daal di koy wat, daal di jël kawar gi denc.
Di ko barkeeloo, daal di koy lelel wey. Waaye li mu koy def lépp mu ngi jooy, ndax xam ne kii fa mu nekkoon god yeeg yuul yi, sëñ Malick, ak climat bu tàng bi ak taw bi, sonn na, daj na lu metti. Coono yooyu da daan wax ne ba tey jii dem na ba njaareem ba 10 ans après, day wax ne coono ya ma dajoon ca Congo ba tey jii maa ngi koy yëg sama yaram.
Allahu akbar.
Waaye uwee Cheikh Anta, maam Cheikh Anta yéeg ñetteelu yoon bi ci uwee Cheikh Anta ji mooy nee na bi mu liggéeyee ci géej gi ba war a ñibbi.
Xaaxo Moussa Siri.
Waaw, maanaam suuf yépp dañoo bëggoon mu wàcc fa, ndax fépp fu mu wàccati suuf sa am ngërëmal Yàlla. Tuubaa ak Daaru Salaam di ko xëccoo, pàkk bu nekk di ko xëccoo. Nee na mu ne ma naa xool alxuraan ba xam lu mu may tegtal. Bi mu ubbee alxuraan nag yem ci walaaw yadduhu ila daari salaam.
Mu xam ne Daaru Salaam la.
Mu xam ne Daaru Salaam la war a wàcc. Moo tax fu ñu dégg ñu jaar rek ginnaaw bi mu jógee ci géej gi, sëñ Malick dafaa jaar, waaye Daaru Salaam la ko seen borom wàcc loo, ne ko fa la ngay wàcc yan ba. Néeg ba mu wàccoon ca Daaru Salaam ñu koy ganale semaine dinaa ñëw ci ngan gi. Néeg boobu mooy xabru maam Cheikh Anta tey ji, sëñ Malick.
Allah.
Waaw, boo demee Daaru Salaam, xabru ba maam Cheikh Anta tëdd mooy néeg sëñ Tuubaa mu wàccoon. Kooku mooy ku jeex ci tàkk tàkk ci sëñ Tuubaa.
Moom it Sëriñ Tuubaa delloo na ko njukkal.
Bu wér a wér, fay na ko ba wes ko. Ndax Daaru Salaam, est-ce que xam nga ne sëñ Malick 19 at jàpp 21 ci la ko sëñ Tuubaa may ak 99 dongo. Kan moo ma sax li ma la wax ne la maanaam ci ngonem la tàmbalee tarbiyewu. Moo taxit bi muy seex fa mag ña naan àgg ci 70 ak 80 làq ngërëmul Yàlla di ponkal. 19 ans la am dëkk sëñ Malick ak 99 seex.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa.
Noonu am na solo. Ma fàttali mbokk ne yéen ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am ci Lat FM 96.0, 11 heures jot na ba tegal 14 minutes ci studio Philippe Diakhaté. Ñu ne sunu kilifa gi nga xam ne moom tamit jamono bi mu ngi déglu rajo bi, waaye rawatina Pencum L'Islam, muy Serigne Thierno Sall. Sa xarit, sunu xarit.
Dëgg la, wér.
Borom moo Walaay ndeysaan, moo wéral ko.
sunu sëriñ, suñu lépp. Amiin yaa rabbi.
Kon yéen itam ubbil nañ leen téléphone bi. Da ngeen def 33 910 15 80. Xam naa Serigne Thierno Sall nag bu fekkee rek bëgg naa dugg rek, su yëngatoo ci sama téléphone rek dinaa ko dugal ko, waaye auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah. Kon 99 ans ci la ko defal teraanga yooyu.
Walaay ndeysaan. Waaw sëñ Malick. Bala maa continuer foofu, sëñ Thierno moom lii lépp mooma.
Ndeysaan.
Ñun sunu wax fii ba ñu diñu dégg sunu kàddu, ci ndigalam la, ndax nee naa la laa taf'alu shay'an bi ghayri izn fal izn shartun fi xabali sahn.
Dëgg la.
Foo dégg ñu fay woo Babacar muy wax rek, ci waxalam la sama wax bàyyi ko. Ndax del wax la ma wax.
Del wax.
Del wax. Waaye sëtub Serigne Touba ak ku fi mën ni ñëw si ku baax, su waxtaanee ak yow ba leeral la sama mbir rek, kooko dama naan del wax. Yow sëñ Touba la programme da ngay wax. Sëñ Malick, sëñ Thierno àgg naa ak man ci ne ma sëñ Touba ma la yebalal, moom moo ma la andil fii.
Allahu akbar.
Nee na ma lu ma màggat màggat ak lu ma xomaat xomaat, saa yu ma diglu sama wax damay beesaat.
Allahu akbar.
Nga xam ne moom képp su ma kenn dootul diglu, moom képp su ma doon déglu may wax.
Wallaay.
Sëñ Malick.
Wallaay dëgg.
Ndax sama wax da koy beesal. Nee na day yee xelam, day yeeru xam.
Allah.
Ak yeneen yoo xam ne xëy na neex te leeral daal, waaye daal ci gàttal mooy lu waaye am ci Babacar Fall ci wàllum diine ci dëkk bi, nañ xam ne ci ndigalam la.
Fàttali nag ab jàngalekatu nasaraan moo ñëw
Maa ngi koy waaw, moom maa ngi koy delloo njukkal bu baax a baax, ànd ak fàggul ma ci ay ñaan yoo xam ne bir na ma ne suñu borom nangu na ko.
Alhamdulilah.
Ñaan loo ñeneen itam ñu ñaanal ma ñaan yoo xam ne suñu borom nangu na ko. Moom ci gàttal daal sëñ Malick, ku ñu wax loolaa, kuñ liggéey loolaa, ku sëñ Tuubaa liggéey loolaa ci ndigalam fii nii.
Macha Allah.
Léegi Dëgg la bu wér.
moom de moo fi nekkal Serigne Touba. Moo ko fi nekkal. Ayca def leen 33 910 15 80, 33 910 15 80, ku am ay contribution wala ay laaj, incha Allah boo jaaree ci téléphone bi ñu jël la, incha Allah. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu itam da ngeen ñu mën a seetaan, incha Allah, bu 17h jotee ci cabinet Tawfekh TV. Képp ku bëgg a dugg rek ci jotaay bi mën na def 33 910 15 80, incha Allah rabbi. Kon yaa nga am foo tolloon ci.
Borom Daaru Salaam.
Borom Daaru Salaam, waaw.
Daaru Salaam sëñ Tuubaa ko sanc, mooy dëkk bi mu njëkk a sanc. Am fa may Yàlla yu yéeme. Ndax sun borom subhaanahu wa taala moo ko joxoñ dëkk ba. Xamal ko ne képp kuñ fi denc, deesu la laaj dara ci bàmmeel. Malaaka yi wër tooñkat xamuñu suufas Daaru Salaam. Ndax kenn da koo mës ta moom, kenn dafa mës sama Yàlla. Sëñ Tuubaa sanc ko, sëñ Malick. Am fa diir bu gàtt dem Tuubaa sanc ko. Bi mu sancee Tuubaa na la woo maam Cheikh Anta Rafal rek dëkk ba Daaru Salaam. Ak mbooleem li nga xamante ne nii. Ndax da ko woo mu ñëw, mu ne ko Cheikh ñaataa nekk ca daara ja ca fere ya? Mu ne ko 99 nga fa. Mu ne ko soo ci boolee sa bopp muy 100, mu ne ko waaw, mu ne ko jox naa la ko moog Daaru Salaam. Ci borom 19 ans jàpp 21 ans.
Allah.
Kooku xam ne kon échantillon boo xam ne mat na sëkk.
Kon moom ba muy jaayanteeg sëriñ bi kon ci at yu néew a néew a néew.
Ci at yu néew a néew a néew, te boobu sëriñ bi wooteegul dara. Moo tax bi murit yi jébbalu si, fekk na moom seex na ba dem.
Allah.
Moo tax sax kuñ seexal ñuy wax ne moom ko defal nañ ko lañ defaloon Cheikh Anta. Xanaa xam ne ba tey ji ku seex ci yoonu sëñ Tuubaa am aw turam ngay tudd. Ah, déggoo Cheikh Adama Gueye.
Waaw.
Cheikh Anta jee tax bu tuddoon Moodu. Tey jii dañuy wax Moodu Adama Gueye.
Wallaay.
Maanaam seexal lañ defal sëñ Gaawaan mu di ak seexal. Ku sëñ Tuubaa defal rek ñu ne ah, moom kat seexal na ko.
Aywa, 33 910 15 80, 33 ngeen di def 910 15 80. El Hadj Diack moo nekk ci technique bi, ku ñëw rek incha Allah dinañu la jël.
Waaye Yàlla dogal. Bi nga xamante ne bii suñu borom dogal na sëñ Tuubaa jox ko dëkk ba. Bi mu wàccee jóge ci géej gi itam fa la sëriñ bi wàccaat. Mu ganale ko fa ngan goo xamante ne bii kenn ganale waatu ko ab sëriñam boobaak léegi.
Allah akbar.
Ndax jamono booba li temps bi di metti metti, 1902. Terewut bët bu set sëñ Malick 15 nag ak gileem lay rey.
Ndeysaan.
Léegi nag ganaar yi.
12 yokku.
Waaw, waaye ganaar yi. Ginaar yi muy rey, kenn xamu nu mu toll moom. Te it da doon yar ay picc, ay baag, ay ñoom jàmba jóob ak yooyu yëpp da ko doon yar.
Ak autriche.
Ak autriche ak ñoom kéwél. Waaye lenn lu ci na day rey, da koy rey. Maanaam xeet wu ne daal dana ci reyal sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Bokkut ak 15 nag ak gileem. Dal di ñu togg ko ba muy bis bu del si. Pendant une semaine. Une semaine bu nekk bët bu set loolu lay rey. Une semaine ba nag ba mu dikkee ca la def loo xamante ne bii tey jii buñ ko doon tekk ci wala fanatisme la tudd, sëñ Malick.
Fanatisme.
Fanatisme. Mi ngi ko doon wax ci tubaab.
Kon moom it bu
Mooy àgg ci ku tedd ki foo xamante ne bii nag. Ëpp nag mën nañu ndax ba mu amatee ci semaine. Dafa tër nit.
Mu tër Modou Jang.
Waaw.
Mu tër Mourou Jang.
Te kat bu kenn jàpp ne réer a tax mu di ko def.
Dëgg la.
Mokk na alxuraan. Man xatala nafsan mutahamidan fa jazaa'uhu jahannam, jàng na ko de. Man xatala nafsan fa annama xatala naas jami'an, jàng na ko de. Waaw, an nafsu bi nafsi, jàng na ko de.
Wala nafs.
Yooyu yëpp jàng na ko sëñ Malick, maanaam atte bépp atte bu suñu borom gàcc ci kore nit. Jàng na ko. Waaye ak muritam nag mooy àgg na foo xamante ne bii ku tedd ki dem sawara te am ngërëmal sëñ Tuubaa moo ko gënal dem àjjana te làqul ngërëmal sëñ Tuubaa. Loolu nag kuy murit xam nga ne xam nga ko. Loolu moom murit yëpp xam nañ ko ci ñoom.
Te ba am beneen jàngat.
Ngërëmal sëñ Tuubaa képp lañ soxla.
Te loolu ba valable Wallaay, te loolu ba valable loolu bu ko sëriñ bi bàyyi woon noonu mu continuer da ba tey ji loolu day am.
Seen yoon ci àjjana ak sawara. Ah, mooy tabaskim Ismaïla ak Yankoba.
Ndax boo xoolee
Bu ko Yàlla bàyyoon kenn ku ne sab taaw ngay tabaski.
Te kon boo xoolee kon histoire bernde ak lu mën a xew, kon Cheikh Anta mooy cëslaay li nag.
Mooy cëslaay li, premier bernekat bu mag bi.
Waaw.
Premier dressé kat bu mag bi.
Wax dëgg Yàlla, émission bi nag bëri naa ci ay
Ak premier décorateur, sëñ Malick, garab yi da ko woddu. Maanaam il était moderne, dafa nekk koo xamante ne bii li gars yi xewal léegi, xoolal ci cérémonie ba rafet.
Décoré ko.
Jamono boobu 1902 la ko defal sëñ Tuubaa, maanaam garab gu nekk Daaru Salaam dañ koo wodd, yenn yi ñu peinture ko.
Allah.
Bala dëkk ba mu set wecc, ba nga xamante ne bi ku tedd ki warut a gis dara loo xamante ne bii dafa takk wala dafa set, dafa ñàkk set.
Ndeysaan.
Doora nag di indi bernde yooyu ak sirop yi muy commandé France ak liminaat yeeg yooyu nga xam ne xeeti naa ne amoon bu njëkk. Lépp dara manqué wul pendant une semaine yoo xamante ne dañuy bendal ko tedd ki.
Ndeysaan.
Ba semaine ba matee nag, ci la tërën kookee nag ne nag xale xaar leen ma rey ko nag.
Waaw, parce que rey na yi.
Rey naa xeet lu Yàlla bind daanaka rey naa ko benn rek ko ci lu dagan. Xaaral nag ma tër nit rey ko. Loolu kenn du ko ñaareel ci yoonu murid.
Te boobu rek mu ngi woon sëriñ bi fi mu toll ci.
Waaw, ci lañ dawee ñëw ne sëñ Touba Cheikh Anta tër na ab jaam te ma ngi koy waaj a rey. Sëriñ bee waaxol boppam ba jàpp ci loxoom ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéene ji mat na, mën ngaa yem foofu. Waaw, jaam boobu fi ne kooku mu tëroon. Ba tey jii ndeysaan ay njabootam buñ demee ci waa kër maam Cheikh Anta, buñ dikkee amul laaj.
Ndeysaan.
Ab ñaareeli xalifaam di Alaaj Sëñ Tàkko. Nga xamante ne bii bi sëñ Mudu Maamun mi di taawam demee, Alaaj Sëñ Tàkko moo ko wutu. Ñaareelu xalifaam boobu mas naa toog benn waaye dikk rek fekk mu toog rek mu dugg ci néeg bi, fekk taalibe yëpp a ngi toog sëñ Malick. Mu waaxu jawali portemanteau ba rek, mooy fi mu yëkk yére yi. Wékki benn rek sol. Alaaj Sëriñ ne mu way kii moom xanaa gaa ñi diir bëgg koo dóor, mu ne tey leen.
Lu tax mu sañ ko?
Lu tax ma sañ ko? Mu ne ko man mii lañ tëral sama maam bëgg koo rey, suñ ko reyoon du ma juddu.
Waaw.
Ñu ne ah, yow sañ nga ko, yow sañ nga ko, yow sa dund ndax moo walanteeroon nañ bu ñu fàtte ne forcé wut waa ji. Kuy ñëw ma rey ko berale ko sëñ Touba, waa ji daal tëdd ne man volontairement. Kon sëñ Gaawaan garaaw na, waaye ki ci itam garaaw na.
Ndeysaan.
Murit foofu la moo ko jëkk, loolu mooy modèle murit, mooy koo xamante ne bii sëriñ bi ak ngërëmam képp la bëgg. Isil muridu laa yuridu abada ghayra rahman, lu dul ngërëmul Yàlla.
Jaarale ko ci ngërëmul sëriñam. Murit du ko sàkku.
Kon loolu dafay confirmer li sama sëriñ doon wax naan ndigalu lekk ceeb ci sëriñ bàyyi ko ci sëriñ bi ak ndigalu dugg ci teen bee war a yem.
Jo képp, ndax ndigal li rek ngay topp yow. Duru bi ci nekk wala naf bi ci nekk, doo ko lijjanti. Sa yoon ci am na loolu koy mën na ci histoire bu xaw a xoromu, sëñ Malick. Ci benn waay boo xam ne dafa ñëwoon tërbiyewu rek ci kër gi. Bi mu ñëwee tërbiyewu ci kër gi, yàgg fi lool te mënta seex. Maanaam daal gaa yi ku ñëw yiwi ko na ba dem, waaye moom mënta génn. Léegi nag muy laaj benn bis lan moo tax sëriñ bi gaal ñi bari seexal na leen bañ dem, waaye moom mënta fexe ba seex. Sëriñ bi dégg ko ci fituraam, xam nga ñoom moom danañu déggu saar yeeg jàngale na lu bari. Fa tabaarakallaahu. Bi nga xamante ne bii def nañ noonu.
Ma fàttali numéro bi, képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek mën na def 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah ku ñëw rek ñu jël la, waaw.
Incha Allah. Léegi bi nga xamante ne nii Yàlla dogal na sëriñ bi woo leen ñu ñëw, mu ne leen: "Ah waaw, damaa bëgg tey jii ngeen waaxu dem tàbbi ca teen ba." Benn la ku mel ni maam Cheikh Anta rek ci sëriñ Tuubaa.
Daw.
Daw rek ak kël wu metti. Dal tàbbi ci biir teen bi yow. Waa ji nga xam ne moom yàgg na fi te xamul lu ko tere, moom génn moom di teen defar ak di laaj: "Waaw man day wax dëgg Yàlla tàbbi ci teen nag taxu mën a jóg nag."
Yomb ci naree bokk moom ma xool.
Ndeysaan, dem dem daal ba yàgg xel mi xam ne mënu ko. Bi mu ñëwaatee bëgg a wax sëriñ bi ne ko mënumaa tàbbi ci teen ba. Fekk waa ji mu seen mu tàbbi ci teen bi toog ci wetu sëñ bi. Mu ne ko: "Xanaa xam nga li la fi bàyyi?" Mu ne ko: "Waaw, wax dëgg Yàlla xam naa li ma fi bàyyi, sama ñàkk dëggal képp moo fi bàyyi. Waaye kii de su ma defoon ne moom ba tey dem naa, kon man xam naa li ma fi bàyyi." Li ma bëgg a wax rek mooy ndigalul sëriñ bi neex naam naqari na, guddi naam bëccëg na, kooku yoonu taalibe nekku ci. Taalibe moom na gërëm loo sëriñam rek. Lépp lu muy wutit fu mu ko mën a jaare fu dul gërëm loo sëriñam mënu ko am.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ci gërëmal sëriñ bi rek ak ndigalam. Laa taf'alu shay'an bi ghayri izn.
Wallaay.
Fal izn shartun fi xabal sa maam Cheikh Anta mi ñuy waxtaan nag, ñaare yi mosu koo génn. Moo tax borom dërëm ak ngërëm lañ ko doon wooye ay jamono.
Waaw, tur bi bëggoon naa cee ñëw.
Waaw.
Fan la bàyyi ko?
Borom dërëm ji, borom dërëm ji leeral naa ko. Booru 1912 jàpp 13. Milliardaire la woon. Wax dëgg Yàlla, waaye dañoo bëgg a wane ne maanaam dërëm yooyu teewu koo dox ci Yàlla ba am ngërëmal suñu borom. Lu jafe boole ñaar yu ba jafe ngi noonu, sëñ Malick. Ndax bu fekkee ne da ngaa ñàkk muñ, inna laa maa sabirin moom yomb na.
Wallaay.
Waaw, waaye nag la in shakartum azidannakum, maqaama mu kawe la, mooy su ngeen santee ma dolli leen, mooy lépp li nga am nga jeexal ko ci yoonu Yàlla. Loolu moom yombut.
Waaye nag bu ngeen weddee soo mbugal moom.
Ku bari doole, waaw. La zabi sadid, waaw, bu ngeen weddee nag sama mbugal lu tar la. Waaw, washkuru li wala takfuruni.
Takfuruni.
Bu ngeen noppee sant rek doon ay yéefar, ndax cant ginnaaw sant weddi rek a fa nekk. Weddi xéewal. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy ku boole ñaari jafe. Mooy doo jeexal dara ci wàllu àdduna te gisoo ci dara, ndax Yàlla rek ngay nga bëgg.
Dëgg la.
Sëñ Tubaa rek ngay wër. Sëñ Tubaa rek nga xam. Muy kon champion wala échantillon boo xamante ne nii murit yëpp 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 ko war a actualiser ci seen kanam di ko doxee. Xanaa xamoo ne doomi seex yu mag yëpp boo xoolee seen mën a solo yi, seen photo yi boo xoolee gis nga solo yi rafet yi ñuy sol. Ñoom ñëpp am Seex Anta la ñu roy, moo doon modèle murit bi. Waaw. Mbooleem magi murit yi nga gis léeg-léeg gis ci benn photo mu rafet lool ak col ga rafet. Ñoom ñëpp ci maam Cheikh Anta moo doon seen inspiration. Ndax jamono boobu nga xamante ne bi ñenn ñi solo jafe na. Am na kër yoo xam ne benn ba fay nekk. Ku génn sol ko, ndax jamono crise la.
Kon moom ñaari mbir la boole woon, teewaloon bu njëkk ot école la woon.
École la woon.
Waaye tey jii nag modèle la.
Modèle la tey.
Waaw, kon.
École la woon ngir wan gaañi naka la.
Waaw.
Tey jii nag modèle la ngir dañoo dund Anti modèle dafa bari.
Kaay mën koo roy. Waaw.
Gis nga anti modèle ni mu baree. Kenn ku ne la ngay roy te li ngay roy lépp daanaka boo xoolee baaxul. Kon nag ci wàllu pas-pasam, murit yi war nañ koy bàyyi xel bu baax di ko roy moom sëñ Gaawaan.
Laa ilaaha illallaah.
Ci wàllu dundinam tamit, ci jullit naka lay taxawoo mbokkum jullitam. Ndax man naa am foofu mooy den troisième partie, mooy ba ci déportation bi ñu ko yóbbu. Taxawu mbokku jullit ko indi.
Laa ilaaha.
Yóbbu nañ ko Ségou pour résidence 10 ans. Waaye 5 ans la fa des ñibbisi. Combat bu rëy la bëreeg Blaise Diagne mi ngay dégg. Histoire yëpp xam ko, le premier député noir, Blaise Diagne.
Waaw, Blaise, waaw.
Blaise mook sëñ Gaawaan bëri nañ bëre bu doy waar.
Ndeysaan, ci naan.
Ndax bëre ba, sëñ Malick, li ko waral mooy sëñ Gaawaan wax naa la ko. Képp koo xamante ne nii dangaa nekkoon ci ak néew doole wala boog tubaab yi bëggoon laa néewal doole yu mel noonu, moom da lay jàppale. Nga xamante ne nii maanaam modèle la woon ci wàllu jullit nooy taxaw mbokkum jullit.
Dëgg la.
Ak jullit naka lay koy jullit war a gënalee yéefar yi.
Macha Allah, ma fàttali leen mbokk yi ne mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah rabbi.
Waaye lu jiitu loolu nag, parce que loo gis sabab la rek. Sëñ Gaawaan, sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko lu ma dal dana la dal. Doy waar a ngoog.
Ay dina la dal.
Lu ma dal Dana la dal. Keroog bi ñu demee Ndar ci maam As Kamara, maam As Kamara, sëñ Tuubaa dafa demoon, mu jox ko benn mbalaan boo xam ne mu ngi bàyyeekoon Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Suñu mbokk xaadir yi, maa ngi leen di bégg bu baax, di leen siyaar. Ñu am xalaaqa ak yoonu murit lañ, ndax seen kilifa Cheikh Sadou Abi dafa bind baytu yéeme. Ku mel ni wul do ay nay ni ca gànnaar dafa bind wayu yéeme. Ku mel ni Cheikh Sidiya Baba dafa bind wayu yéeme. Yooyu yëpp jëm ci sëñ Tuubaa.
Comme moom demoon na sax ba ay mbokkam di ko yedd.
Waaw, wul dooy nañ, waaw, doomi bàyyam ji mbokkal benn bàyyi moo ne ko wax ji ëpp na, kenn ko wax ab yéef sërif waxuntuma nit ku ñuul. Waaw, mu ne ko nag bu fekkee ne sa wilaaya mat na, da ngay gëstu rek li ma wax ci baatin. Waaye tubaarkàlla, ba mu ko gëstoo, gis na ne sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Cheikh Ibra Fall rek lañ ko wan ca pays diwaan ya, mu toog ci genn njowaanu wurus. Sëñ Malick, loolu moom dafa bàtti ne duñ xam mën a sori, waaye dañ ko wan genn benn waay bu toog ci njowaani wurus ca pays diwaan. Mu laaj kii kan, ñu ne ko ah, kii day talibeb sëñ Tuubaa la. Ñu ne ko ah, man mu ne man de sëñ Tuubaa laa doon laajte ba xam moom fan la toll ci Yàlla. Ñu ne kooku maqaamoo anil kaw ne gaayimun, maqaamam kenn mënu ko xam. Ci la génne moom itam am fulla ju toll ni way Cheikh Ibra Fall, mooy xëy si ko ngay dégg man sàkk fi Ibrahima Fall wa fi tariixihil kamal in lam yatub li sil jalal yara azaban xat nu kar. Ci la ko dal di waaye xamal ne kat kon xam nga naar ñoom li ci ëpp luñ teg ba rek la ñuy gën a mën a gëm. Ay théorie yu ko gëm de. Moo tax naar yi dañoo nat sëñ Tuubaa ba mat sëkk ba xam ne amul morom.
Moo tax naar ba ñëwee ci sëñ Fall di ko kii mocc lu góomam.
Loolu danga ko waral kat.
Waaw, mu bindoon ko.
Mu bindal ko loo xamante ne góom bàyyil naar, naar bàyyil góom. Ndax bu nekkoon ci maqaamam kun fa yakkoon ma suñu borom defal na góom bi wér, naar bi du ko gëm. Te loo gëmut du la mën a jariñ.
Ñàkk koo gëm sax moo tax ba mu ko takkee après affaire bi deñ.
Ndeysaan, mu seet la ca biir.
Mu ñëw ne nag na ko ubbi nag pour bu demee nag dëkk ba.
Waaw, di ko bind ay téere di jox gaa yi.
Waaw, pour man cee liggéey nag.
Waaw, fekk nag sëñ Fallu bind ci naar bàyyil góom, góom bàyyil naar. Léegi sëñ Malick, ma wéyal foofu ma nekkoon. Bi nga xamante ne bii sëñ Tuubaa ne ko lu ma dal dana la dal. Mbalaan moom ko maam Askamar joxoon mu jóge ci Abdou Xaadir Jeylaani. Ci la ko daggee ñaw ci mbubb ak tubéy, li ci des mu jox ko maam Cheikh Anta, ne ko bis booy dajeeg tubaab yi nii may dajeeg moom, na nga ko yóbbaloo. Keroog bi maam Cheikh Anta dem Ségou, mbubb moomee la sol. Léegi sëñ Malick, bi nga xamante ni bii Yàlla dogal na sëñ Tuubaa wax ko loolu, ba mu ko fekkee Congo yi daf ko waxoon ne ko boo ñibbisiwut ñetti réew mi ñëpp dinañ dem sawara.
Mu ne ko boo ñibbisiwut.
Waaw, ba ma ko fekkee Congo moom sëñ Gaawaan, dane ko soo ñibbisiwut Sénégal yëpp danañ dem sawara. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko tubaab bi mësta yóbbu ku ñibbisi, ku mu yóbbu, ku mu mës a yóbbu da ngaa sànku. Yow mii soo desee fii ñibbisi woo, dana ne kat da ngaa sànku te ku la wet dem sawara. Nekke la ko wax loolu, sëñ bi ne ko kon danaa ñibbisi, waaye na nga xam ne li des ci nattu bi yaa koy mottali.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax zahir day am ak sabab day am. Sabab xam nga mooy loo xam ne ci la mbir mi Jaara rek. Léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne mbir moom agsi na, sabab si mooy Blaise la am lanteel. Blaise la am lanteel. Bi Blaise yégee ne daanaka day financé rivalam ba nga xam ne moom lay xëccool nguur gi, ci la xuloo moom ne da koy déporté. Porté ko plainte, ñu fekk ko Daaru Salaam, jàpp ko, yóbbu ko Ndar, mu am fa 2 mois. Ñu àtte ko comme ni ñu defoon sëñ Tuubaa de, ndax nee na ko lu ma dal dana dal. Ni ñu defoon sëñ Tuubaa àtte ko, moom itam noonu lañ ko def àtte ko. Daal di koy yóbbu exil Madagascar lañ ko bëggoon a yóbbu sax. Waaye ñu gis ne foofa dafa xaw a sedd, bari taw te dafa am rhumatisme. Ñu yóbbu ko Mali.
Mali genn.
Waaw.
Ndeysaan.
Mali lañ ko yóbbuwoon, mu war faa def 10 ans. Waaye 5 ans la fa def, feeñal fa lu doy waar sëñ Malick.
Allahu akbar.
Ndax Blaise ci boppam, Blaise Diagne, dafa tëdd ba guddi mu gént gaynde di ko dàq ba fàdd ko. Gaynde da ko daa soppi gaynde, sëñ Gaawaan daa soppi gaynde di ko wër ba fàdd ko. Mu xëy wax ko menn mbokkam ne ko man de biig dama gént Cheikh Anta soppi ko gaynde di ma wër ba yàgg mu fàdd ma. Mu ne ko ah, wàlliw la de, bay boo tuubal ko. Xam nga ne ñu xam gént ñëpp xam nañ ne gaynde moom wàlliw lay tekki ci gént.
Waaw, te ñuy firi gént loolu laa bëgg a
Ah, xam loolu ñoom ñëpp xam nañ ko. Te wàlliw ak wilaayam ñëpp a ko seere. Sëñ Abdou Khadir ne man na maa bir ne Cheikh Anta wàlliw la.
Waaw.
Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall nee na chance lañ ko fale, fale ñu ko fii. Maanaam ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa ñoo ko seeral ak wilaaya sëñ Malick. Bi Yàlla dogalee mu ne damay dem tuubali ko, Bi mu ñëwee demandé audience ne man de damaa bëggoon a gis maam Cheikh Anta moom Blaise de.
Waaw.
Sëñ Gaawaan dana du ma gis. Ndax su ma gisee rek suñu borom jéggal ko, ku ma gis dem sawar, ku ma gis dem àjjana. Waaw, suñ jàkkaarloo rek su ko neexee su ko naqar dina dem àjjana. Te damaa tooñ, du ma gis. Ñu wax wax mu ne du ma gis. Mu daa mujj dëppaat dellu ba tey gis sëñ Gaawaan, te boobu kat mu ngi ci prison bi.
Tey.
Waaye sëñ Malick, bi nga xam ne Blaise dem na, diir bu gàtt lañ ca teg.
Nga xam ne wuute am na tey kuñ tëjoon kaso tey ñu ne kilifa moo lay seet.
Waa doo ko gëmee ndax da nga yàkkamte mu ñëw ba ñaan audience.
Waaw, ba ngeen waxtaan ba ngeen.
Waaye nag kaso ba du n'importe quel kaso, sëñ Malick, ndax kaso boo xam ne borom milliardaire la, boo xëyee waa kaso yëpp moo leen di jox añ, moo leen di jox nga xam ne booy génn duñ bëgg nga dem.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta bi muy génn ñu bari dañoo jooy ndax xam ne buñ demee, bu demee rek li ñu doon am dutuñu ko am. Nga xam ne gàmm masaana ñëw, gàmm gi moo ko yor. Sëñ Fallu mi fekk na ko fa gàmm goo xam ne moo tax laxasaayil boo xam ne di jàng maa yibu.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, sëñ Fallu Mbàkke, xool ni fi mu toll ci wilaay ak daraja. Xam ne moom tubaarkàlla boo nee sëñ Fallu gaa yëpp niñ maa bëgg sëñ Fallu. Fekk na fa sëñ Gaawaan gàmm goo xam ne gàmm go sëñ Falloo ko jàng.
Allahu akbar.
Léegi nag bi nga xamante ne nii moom sëñ Maam Cheikh Anta dem na Ségou, fekk bi nga xamante ne bii jugé nañ ko ba ne déporté 10 ans, sëñ Gaawaan ne noon bi ndax day bëgg am batin, moom xanaa xamul ne 10 atam a des ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Bi ñu ko yóbboo Mali 5 ans la fa def dal di ñibbisi. Waaye bi muy ñibbisi, sëñ Malick, ñibbisi gu doy waar la ñibbisi.
Maanaam comme moom xamoon na li ko des ci.
Waaw.
Tey.
Sëñ Gaawaan dinaa foofu danañ fi yegg si sax. Ci ku xam boppam la woon.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Moussa Kam yi bi mu koy taalif bi suñu technicien bu baax bi tegoon léegi. Bi ko sëñ Gaawaan, bi ko sëñ Moussa Ka di bind.
Di bind, waaw.
Daa ànd ak moom ba sooxo wër barab bi ne ko fii la sëñ Touba wàccoon, ci sama taax mii la wàccoon bi mu ñëwee Gabon. Man nag ren laay mujj a màggal.
Allahu akbar.
Ren laay mujj a màggal, man damay dem àjjana.
Tey.
Loolu wax na ko sëñ Moussa Ka, boo demee ca wayoo di nga ko gis. Nee na keroog la ma njool Anta Jaay jommal. Ndax dañoo ànd soox mu wër barab bi ne ma Moussa, ma ne waaw, mu ne ma fii su ma fi bàyyi ko mooy sama barab.
Ndeysaan.
Ndax fii la ma sëñ Touba fekkoon, néeg ba mu dëkkoon fii la. Man si Sidi Anta Ndiaye nag ren laay mujj a màggal. Waaw, ren laay mujj a màggal, loolu mooy du ma fekkee déwén man.
Wallaay dëgg la.
Waaw, xam nga kon kooku xam boppam la. Waaye génn suba la woo rek, la woo ab taalibeem ne ko jox ma photo Blaise Diagne ci boppam.
Waaw.
Ne ko Sénégal yépp xam sëñ Gaawaan ko faat ci ndigalul Yàlla. Waaw, ah loolu la, ah waaw. Ah, je suis désolé de dire, waaye noonu la demee, noonu la demee, c'est écrit noir sur blanc. Taalibeem moo ko nettali, sëñ Moussa Ka sax way na ko ci marsiyaam.
Ndeysaan.
Waaw. Xëy la def laaj ab portale, maanaam photoom.
Waaw.
Photoom la laaj.
Photoom, waaw.
Waaw. Dal di jël photo bi moxoñ ko ba mu kii, mu teg ko ci benn an, daal di koy jaxal taal ko.
Waaw.
Ba photo bi tàkk ba jeex. Mu ne taalibe bi xam nga aaya ba Moussa jàngaloon Firawna ca Baxaru Xalsoom ba labal ko. Mu ne ko déedéet, mu ne ko moom laa jàngal Blaise.
Ndeysaan.
Mbir ma pare na.
Nga xam ne
ci saa si la ko feebar bi ko faat dugg, mu faatu.
Allahu akbar.
Waaw.
Nga xam ne koy na sax boobu ngay jël daal di koy kii.
Kon ku kéemaan la woon. Bi mu demee 5 at la fa def daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag ci la toog Daaru Salaam nag, nii ma la ko waxee nii. Daanaka ndeysaan ba benn bis rek mu woo sëñ Moussa Ka ne ko dama bëgg nga taarixal ma histoire bi. Ndax man ren laay mujj a màggal lee ma génn àdduna, balaa déwén incha Allah duma fekk.
Allahu akbar.
Waaw, muy lu yéeme.
Mu ngi mel ni kuy tàggoo rek war a dama fan yi dinaa dem Dakar.
Waaw, noonu tàggoo sëñ Moussa de, noonu da ko waxee ne ko nag ma taarixal sama bis bi ba nga xam ne màggal Daaru Salaam bi ñuy waajal, kenn dootu ko fàtte, danañ xam fu mu bàyyi ko. Ah, ni nga ma koy taarixal nag mooy bind ne ko ba nga xam ne danañ xam fu histoire bi bàyyi ko. Man nag ren laay mujj a màggal. Waaw, sëñ Moussa Ka ne keroog lan laa jommi man. Ndeysaan bari na luñ ci kii moo tax. Mooy juróom-ñaari fan yii la màggal gi. Muy dëkk boo xamante ni dëkkub sëñ Tuubaa la, sëñ Malick.
Kon màggal gi jublu si na.
Waaw, juróom-ñaari fan de set bii ñu jëm la.
Set, macha Allah.
Di alxames jii di ñëw.
Incha Allah.
Bu fekkente ne ñu bàyyi ko xel ne Daaru Salaam moom màggalu yoonu murit gi yépp la. Màggal la it goo xam ne mooy premier màggal sëñ Malick.
Màggal Daaru Salaam.
Ah, nee naa la ñibbisi sëñ Touba 1902, xanaa xamoo ne première màggal ga sëñ Touba ko présidé, mooy seul màggal goo xam ne sëñ Touba ko présidé.
Mooy màggal gi ñu doon bernde.
Waaw, bis boobaay continué ba tey de. Ñibbisi sëñ Touba gi la ñuy màggal, ndax xam nga màggalu Touba dem gi lay màggal.
Sëriñ Tuubaa moo ne man bis bi may gërëm sama borom mooy bis bi nga xam ne wàcc ci man nattu yi nga xamante ne bii ci la jaam ñëpp texee. Kon kooku natt yi ak mitit yi ak dem gi lay màggal. Mooy màggalu Tuubaa. Waaye ñibbisi sëñ Tuubaa mbég ma. Moom la waa Daaru Salaam di màggal. Koo xamante ne bii ñibbisi sëñ Bamba ci géej gi 1902 sa mbég la. Màggal gi sax màggal.
Kon de mbégum
murit yëpp. Waaw, waaye mooy màggal gi nga xam ne moo mag ci màggal sëñ Malick. Ndax nee naa la première édition ba, sëñ Touba ko présidé pendant une semaine. Yoo xamante ne bii bët bu set li ñu fiy def moom lañ koy defal ngir bégal ko ko. Bis boobu mooy continuer ba tey jii. Kon nag màggal la goo xamante ne bii gu ancien la. Gu yéeme la, waaye gu nangu la, ndax Cheikh Anta moo wax ne walli wu nekk am na bis ci Yàlla. Waaye man bis bii mooy sama bis ci Yàlla. Ku fi ñëwit boo fanaanee, boo amee del, boo demee, boo delloo am xayral maraam. Moo tax Daaru Salaam képp ku fa fanaan guddi màggal ba asamaan set, say bàkkaar set wecc. Suñu borom jéggal lépp. Waaye xayral maraam it xam nga ne mooy lu ngeen gi sàkku teef. Waaw, nee na képp ku fi ñëw fekk ma fi màggal rek man bés bi, di nga am xayral maraam, ngeen gi càkku teef.
Ngeen gi càkku teef, macha Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nu fekkee ko at yu baree baree bari.
Amiin yaa rabbi.
Di ci woo murit yépp nag. Wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah.
Alxames le 7 bii ni jëm. Ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci plateau bi ak Serigne Babacar Fall Xidma. Di 11h jot na bi tegal 38 minutes. Mën ngeen wéy di woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Léegi nag bu fekkee Yàlla daf la sédd ku ñëpp bëggoon a am, Yàlla jox la ko muy sa cër. Noo ko war a toppee?
Waaw, wane ko ci image ba gën. Wane mbir nag, sëñ Malick, du wax dong comme ni ma koy defee.
Ndeysaan, daa baax.
Waaye comporté woo nam doon comporté woo, mu reflété wu ci yow bañ mën ko gis ci yow. Ab murit fépp fu mu dem, portale sëñ Touba la fay yóbbu, photo sëñ Touba la fay yóbbu.
Ndeysaan.
Kon jëmmi sëñ Touba ak doxinu sëñ Touba la war a doxee. Maam Cheikh Anta lu mu am ci àddina loola ko ko may.
Kon bu melee neneen nuñ koy xeebee rek, dootul sëñ bi moom la.
Échantillon bi nu mel fa man na la marchandise ma mel, sëñ Malick. Fabricant bi. Échantillon bi mu indi nu mel rek, noonu la ñuy jàppee ne la marchandise mépp mel.
Olof ne lu butéel ba def Macha Allah.
la saañ bay xeeñ. Waaw, loolu rek la. Kon nag liñ war a njëkk a roy ci moom bokk na ci sëñ Malick, nekk ay ambassadeur Serigne Touba. Fuñ teew ñu naw ñu. Bu ñu nawee rek naw Serigne Touba.
Macha Allah.
Ndax li gën a neex ci ab murit, gis la ci melokaan wu rafet, laaj la nga ne ah man dey taalib Sëñ Touba la.
Dëgg la.
Te képp koo xam ne taalib Sëñ Touba nga de, boo xamante ne bii dañ laa yar nañ la war a yare, defal la lañ defal Cheikh Anta ci tarbiya, deesu la ñee waaye dañ lay ñee waaye doo ñee kenn.
Macha Allah. Ma jot.
Dañ lay bégge waaye kenn du la xarab.
Kenn du la xarab, macha Allah.
Koo gis rek koo xam ne comportement bu mel neneen noo xamante ne bii, sëñ Malick, tey ji boo ko xoolee doo bëgg a nekk murit. Jotewul sëñ Tuubaa dara.
Moom moo am.
Moom moo am défaut, waaw, moom moo am défaut. Défaut de fabrication day am.
Macha Allah, ma jotee nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, bokk na ci Thierno Amidou Diop, moom jamono bu ne mu ngi déglu émission.
Sama xarit, sama waay.
Wallaay ndeysaan.
Sama sëriñ.
Wallaay ndeysaan, ko baax la. Waaye nuyu Alaaji Kaatim Njaay ca Nioro, waaye nuyu Alxaaji Sadio Sow, di ko ne ko tabaski gaa ngi ñëw. Waaw, bu ko defee ñu nuyu ko bu baax, di ko wax rek ndànk incha Allah. Waaye nuyu ñoom soxna Assou Coulibaly ak ñoom Salimata Ndiaye, ñoom ñëpp. Waaye nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi déglu rajo bi incha Allah. Kon mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Xam naa Serigne Babacar, 15 minute moo ñuy dese. Léegi mën nga daaneel ci Cheikh Anta. Su ko defee nag ñu laaj la ci xewet bi xew léegi.
Dëgg la.
Mooy wala mën nga daaneel ci laaj woo, bu ko defee ñu door a ñëw ci li nga xamante ni ba tey du génn sëriñ bi. Waaye ak defaru lan la incha Allah.
Waaw, maam Cheikh Anta de moom, kon mu ngi noonu rek, échantillon la ci yoon wi. Képp koo xamante ne nii roy nga ko rek, yow bu la neexee ak bu la naqaree yaa ngi ci li sëñ Tuubaa bëgg.
Ndeysaan tey.
Ku sëñ Tuubaa soppoon la it nag, sëñ Malick. Xam nga sëñ Tuubaa lim sopp baa bariwul.
Dëgg la.
La képp laa bëgg ak yonent bi ak alquran. Ilaa ilaahi wa kitaabi wa rasul yi xabli dunya wa uxraa xayra rasul.
Ndeysaan.
Addina li muy yaatu yaatu bëgguma fi rut ñett: Yàlla ak yonent bi, alquran. Waaye wax nañ ne ku soppoon sëñ Gaawaan la.
Tey.
Am na menn mag moom masa xaw a jëflanteel ba mel ni dañoo meroo. Waaye ba mu ko yëgee dafa génn moytu ma ci Seex Anta mii.
Ndeysaan.
Képp kuy léewtoog moom ba may songu say yeel duma ko tey te xajuma ci yeeli kenn.
Allahu akbar.
Ku sëñ Tuubaa soppoon a ngi noonu. Kum fal Fal gu yéemee ngi noonu, sëñ Malick. Moytu leen ma ci seex mii, ndax képp ku muy lewtool su may dugg ci sa yeel duma ko tey, te man xajuma ci yeeli kenn, man sëñ Tuubaa.
Wallaay, dëgg la.
Loolu daana ko wax sëñ Malick. Njaareem bi fi sëñ Tuubaa nekkee, gis ko dafa jafe woon, ndax di tëju fu mu toll di bind ko maas. Waaye fu sëñ Tuubaa su fu sëñ Gaawaan mas a génne, su ñëwee mu génn. Moo tax mag ñi dañ ko daan nammale, waaye buñ déggee ne Cheikh Anta ngi ci kër gi, dañuy daal tàmbalee kontaan, ndax nee xam nañ ne léegi sëñ bi génn. Du ko tëju benn yoon. Saa yu mag ñi seenee muy dikk, xam nañ ne léegi ñu gis sëñ Tuubaa.
Te loolu garaat la.
Garaat bu rëy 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 la.
Garaat la.
Waaye sëñ Malick, bu ko sëñ Gaawaan, bu ko sëñ Tuubaa masaa seen muy ñëw, day wax wa maa tawfiiqi illa billah. Tàngoor wu mas a fekk sëñ Tuubaa, bu ko seenee giif. Loolu beneen garaat a ngi noonu. Waaw, lu sëñ bi mas a tàng ak lu xaalu xaalu, bu maam Cheikh Anta dikkee mu giif.
Te firi ñu wa maa tawfiiqi illa billah, loolu leneen la.
Waaw, wa maa tawfiiqi illa billah mooy kee ñëw.
Waaw.
Kurut yàlla ak man mi ko jox amoo ko. Saa taalibe bay dikk, kurut yàlla ak man mi ko jox amoo ko.
Di tiitaru ci ñëw Cheikh Anta.
Loolu mooy wa maa tawfiiqi illa billah. Tawfiixam dëgg, kurut yàlla ak man amu ko. Waaye muy koo xamante ne bii, sëñ Malick, ci ak modelam ci murit, da daan sol lu rafet. Am na benn naar boo xam ne mas naa ñëw jënd ci moom benn tissu, ñaw ko ba ca déwén sa mu ñëwaat di ko jënd, mu ne ko daaw ba nga ko fi daggee ma daggal la ci, mooy ti piis yi.
Waaw.
Ba ren jii nga ñëwaat di ci daggaat, keneen ñëwaatuma jaay ma ci. Xam nga kon boobu tissu riche na, c'est pas accessible à tout le monde.
Waaw.
Sëñ gaa mas na ca ñëw mel ne mbubb mu rafet, waaye bi mu dikkee njaareem, sëñ bi séen ko, da koo woo mu ñëw, mu summi mbubb mi taal ko.
Waaw.
Njax muy tàkk, ñëpp gis. Waaye xam nga nu mu ko tontu? Alhamdulilah, ndax bu la neexoon taalaale ma.
Waaw, ndeysaan.
Man bu ma wooyee ma ñëw, damaa jàpp ne maa ngi mbubb mi ngay boole taal.
Allahu akbar, loolu mooy taalibe.
Koo koy taalibe. Waaye sëñ Malick mas na sol rafet. Col gu rafet googu fu mu toll rek nekk mbalelu murit.
Ndeysaan.
Dafa taxoon sëñ Malick, mag ñi di ko xaw a coow tuuti. Di wax ci sëñ bi naa Seex de moom sëñ bi nga xam ne du solo nii sax, waaye moom fu mu toll rek, waaw. Jees neer yeeg gañe laa yeeg maam daal ci kattan ci col yi gën a di ci yooyu jamono.
Waaye nag Sëñ Babacar bëriwaa na ku naan la damaa dëddu àdduna, fekk daa jekkuwut.
ci waxin. Daa jekkuwut, kenn daa jekkoon ba noppi jëddu. Looloo jafe. Al aghniyaaw shaakiroona, ñu kawe lañ ci yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Léegi mooy àdduna wuy si lool sëñ Malick te gisoo ci dara.
Xaqan.
Benn bis sëñ Tuubaa daal di woo leen ngir bëgg leen a jàngal ne sëñ Gaawaan yére yi safu ko. Da leen a woo ñu ñëw, mag ñu bari ñëw fa toog, mu ne toññ leen mbalit mais fekk ay bant ak xeeti xob yi ñu dajale woon ci wetu néeg ba.
Waaw.
Mag ñi dañoo jóg kenn ku ne sëñ Malick.
Xaar ma jël docteur bi la defam. Salaamaaleykum, allo. Aywa, kooku dem na, waaw.
Mag ñi dañoo ñëw, sëñ Malick. Kenn ku ne daw di wuti loo tonnee mbalit mi. Sëñ Gaawaan dara yu rafet yi mu sol.
Mu buub ko ci.
Moom la ci buub.
Allahu akbar.
Mu ne leen ah, biñ doon ñëwee ak seeni ndab bëgg a toon, mu ne ah, Seex toon na ko ba dem. Ñu xam ne kon kii li muy sol taarale ko sëñ Tuubaa la, waaye bu ko sëñ Tuubaa soxla woon tey mu jox ko ko.
La ilaha illallah.
Ku mel ni sëñ Blaat noonu la doon dunde bi mu nekk xalifa général. Mag ñëpp dañoo bëggoon muy toog ci tapeeg yooyu, waaye sëñ Blaat mooy koo xam ne da nga doon jiitlante moom ba jël suuf bi, mu ne gafuñ toog, te fekk lim sol noonu la riche.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ak kooku dem na, mën na defaat 33 910 15 80.
Ay yoon yoon sëñ Malick gis nañ loolu. Waaw, sëñ Blaat ànd nañu, mag ñi ànd nañu ak moom ba tey mu génn ci buntu kër bi, ñuy xaar, yaakaar ne dañuy xaar mu la basak mu toog ci suuf, mu ne gafuñ toog ci suuf. Loolu mooy kooku li ma am gisuma ko man, yàlla rek lay gis.
Wallaay dëgg la.
Moo tax bul gis kilifa yu tedd yeeg seen gañalaa yeeg seen jeesneer yi ba nga jàpp ne xëy na loolu day doon ab tiitar mbaa dara, déedéet, gisuñ ko sax.
Dëgg la, macha allah, noonu am na solo.
Sëñ Saliou Mbacke mii ci mujj. Xëy na bisu 18 safar, sëñ Malick toog di naan kafe moom képp, toogut ak kenn.
Wallaay ndeysaan.
Ba yàgg mu mel ni ku muuñ, taalibe bi mu toogal ne ko ah Mbàkke, lu xew? Mu ne ko damaa xam ne kat xool dëkk bi ni muy riire. Xoolal ni ñëpp yi kër këree. Nangami million ngi nit, kenn ku ne ñee ngay préparé, ñee di togg, ñee di rey. Ku leen ne woon sëñ Tuubaa mi borom màggal gaa ngi nii toog de naan kaasu kafe moom képp na ci nu wét, duñ ko gëm. Nga xam ne kon kooku bugg dëgg génn ci cérémonie yi di wane ne maay nangam, déedéet.
La ilaha illallah.
Lépp day yëngu ci teewul du ci gis dara.
33 910 15 80, 33 910 15 80.
Sëñ Ku mel ni sëñ Fallou.
Allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sang mi ngi ziar bu baax, noo tudd fay wootee?
Ah, maa ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, tur bi nan la?
Alaaji Baax.
Alaaji Ba, naka waa dëkk ba?
Ñu ngi jàmm baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Ah, sëñ Malick la.
Waaw, man la, waaw.
Waaw, Sall, na ngeen def?
Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, dama ubbi rajo bi léegi rek dégg émission bi, xaw ma nag.
Dëgg la.
Thème la wala laajte sa diine la wala.
Waa àjjuma biir ñëw la ñuy ñëw ci wàllu laaj diine yeeg yooyu. Tey ñu ngi waxtaanee Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan.
Ah, d'accord.
Waaw, maam Cheikh Anta, waaw, incha Allah.
Waaw, baax na, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Baax na, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah. Ah, sëñ Babacar Fall, noonu am na solo. Kon léegi nag ñu ñëw ci lu ñu jëloon rek pour bëggoon ko mujjee ci 8 minutes yu ñu dese. Mooy xewet wi génn léegi, mooy jël photo sëriñ taf ko, da ci wax wax ju ñaaw. Wax joo xam ne du neex sax nettali. Ba am na ay arrestation. Looy wax ci xewet wi xew léegi? Ci ñaari mbir laa bëgg nga séddaleel ñu ko. Ba ci njëkk mooy ñun taalibe yi noo ñuy dalalee ba nga xamante ne bii kenn du fajal boppam, waaye looy gën a dénk état pour lu mel noonu dakk, ndax nag am na kuñ ci arrêté koo xam ne lambax sëriñ bi. Kenn waru koo wax sax nit, mala sax waroo koo tiim jox ko wax jooju, rawatina mu wax ko sëriñ bi. Jàngale mel noonu, loo ciy dénk ci ñaari boor yi, ñun taalibe yi ak état, loo ñuy dénk ci fànn yooyu ba xewee ak ni ñu ko war a mën a dalee? Beneen ba mooy ba tey ñun taalibe itam ñun ñooy nekkaat ci seen compte yooyu noonu di ko dooleel. Di suivre ba pare di commenter. Est-ce que tamit ba buñ ko bàyyi woon a suivre, bu dee dañoo abonné woon ñu désabonné, est-ce que ñu ko danañ xam ne diw saaga na sëriñ bi wala nangam?
Waaw, Sénégal de réewum république la, réewum droit la. Dafa tere fajal sa bopp. Waaye réewum laïc la it.
Dëgg la.
Kenn ku nekk.
Continue, waaw.
Kenn ku nekk. Yàlla dogal na réewum droit lañ nekk.
Waaw.
Dafa tere fajal sa bopp. Te it réewum laïcité la itam. Fi sa liberté yam, fi la sa liberté moroom commencé.
Commencé, dëgg la.
Sëñ Malick Sall sañoon naa dem wut bantam mbaam xaram mbaa aw bëyam, yeew ko ca këram di ko jaamu. Yoonu kenn nekku ca, moom la engagé. Loolu mooy laïcité. Waxantuma nag topp sa mbokkum jullit ngir mu giñe la ci Yàlla. Kooku kon ku ne sañ na ko.
Bañ ko ba lislaam sax li mu la wax mooy booy ñëw pour wax sa wax ak sëñ Malick, bul saaga mbaamam moom wala.
Déedéet, waaw, ndax kon mën naa saaga sa Yàlla ji.
Waaw.
Waaw, ni Yàlla suñu borom nee na bu leen saaga seen Yàlla yooyu, donte du Yàlla. Bu leen leen saaga, ndax suñu saaga en retour suñ borom du gën. Ñaareel ba it, qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wa lakum dem na ba wax ne yéefar yi wax leen ne kat lakum diinukum waliya diin. Gëm leen li ngeen gëm, ma gëm li ma gëm.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waxaat na feneen tam laa ikraaha fi diin. Xad tabayyana rushdu minal ghayy.
Wallaay.
Dëgg leer na, jërutut coow. Caaxaan leer na, jërutut coow. Kon nag diine amut forcé. Waaw, léegi nag ki nga xamante ne bii àgg na ci fekk koo xamante ne bii sëriñam yoonam nekku ca, mu di ko ŋàññ mbaa mu di ko taf di ci wax lu warut, tooñ na tooñ gu rëy. Yow mi mu tooñ it, am nga foo jooyee say tooñ, mooy demal ci justice. Wax joojee, wax ju ñaaw joojee, soo ko yóbbu ci justice, ñoom danañ ci def seenub liggéey. Waaye boo fayulee sa bopp rek, li nga amoon ci dëgg da ngay mujj transformé wu ay neen.
Wallaay dëgg la.
Ndax fi ne saa yoo tàmbalee fajal sa bopp rek, droit bi la état joxoon ak devoir bi mu amoon ci yow ngir fajal la, kooku su ko neexee teggi ko. Waaye nag su fekkente ne teggiwoo li nga war, fi nga war a jaar, su boobaa danañ ci def liggéeyam.
Macha Allah.
Ci wàllu état nag, li nga wax mooy nañ renforcer peine bi rek, loolu rek la. Maanaam bis ni ki tey nañ wax ne carrément crime la nga fekk kilifa ak jàmm ngay wax ci moom.
Pas-pas.
Ndax it kilifa kilifa la. Waruñoo jël kilifa ak état dooleel ko ba soo ko tuddee tey, ñu ne la kat da ngaa tooñ, daal di lay ci kaso bi ne da ngaa yëkkati propos yu warut. Ba noppi te buñ tuddee kilifa ak l'islam en tant que ay jullit, loola du garaaw.
Waaw, dëgg la.
Fu garaawite tudd kilifa ak aada àgg, donte premier ministre la wala président wala ku mën a doon, garaawite wu tudd kilifa ak jàmm dafa war a àgg ak koo mën a doon.
Dëgg la. Te ñaareel bi mooy tey boo waxee ba génnee nit ki ci yoon wi, yow it yokkoo diine lislaam, te ngaa wax ak ñi nga xamante bi dugguguñ ci diine lislaam, ñu dugg, nga yokk diine ci sax bon.
Waaw, ndax kéefar a ngi fees dell.
Waaw.
Anti modèle yaa ngi fees dell. Ñi nga war a waar a ngi fees dell. Nga fekk ñoo xamante ne bi ñoom benn dugg nañ ba noppi. Kon jëratuñoo daxwa di leen duggloo. Waaye yemuñ ci dugg, dañoo àgg ci dem ba sës rëkk. Fuñ jëmati? Yow Yàlla ngay woote, ñoom àgg nañ ca Yàlla. Foo jëmati? Foo leen bëgg a yóbbu?
Day doy waar.
Foo leen bëgg a yóbbu? Tey jii bu oto bi gaaree ne Kaolack laa jëm, sëñ Malick, Mais waa Latmingué la ñoo tax ñu wax.
Waaw.
Waaye ñi ci biir Kaolack ñoom di xaar noo leen di yóbboo Kaolack?
Comme As Thiam mi ca biir Kaolack.
Ah sëñ As Thiam ma ca biir Kaolack.
Waaw,
noo mën a taxawee Latmingué naa kaay ma yóbbu la Kaolack.
Wax dëgg Yàlla, dafay xaw a doon problème.
Kon loolu ñàkk a xam rek moo ko waral. Waaye ak tooñ da cee laxasaayu liggéeyub seytaane bu rëy la.
Dëgg la.
Nañ ko moytu bu baax a baax. Nit ki ñett di su ko xeebal. Soo ko xeebalee ñett yooyu rek yaa ko tooñ, sëñ Malick. Nit ki bu ko xeebal diineem, pas-pasam. Sa yoon nekku ci.
Dëgg la.
Bu ko xeebal pas-pasam.
Macha Allah.
Bul ko xeebal tamit maanaam njabootam.
Waaw.
Nit ki amul lu njabootam.
Waaw.
Soo ko xeebalee njabootam rek, lu ngeen jotee yaa ko tooñ. Bul ko xeebal nag jàngoroom nag, ndax moo ko yëg.
Wallaay dëgg la, moo ko yëg de.
Waaw, dara jotu la. Loolu wóorut nag. Yaram waay àll lu mu ci yëg, lu mu la ci yëgalul mënoo ko caa yëg.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bu ko xeebal jàngoroom, bu ne damaa feebar, jàppal ne dafa feebar.
Macha Allah.
Bul ko xeebal njabootam, ndax ñoom la yaakaar ëllëg ci ndono.
Macha Allah.
Bul ko xeebal kilifaam, ndax àllaaxira fa ñëpp sonne. Foofaa tax mu jaayanteeg moom.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñaareelu laaj bi mooy mbiram góor jigéen, coow li bëri na, Serigne Babacar.
Ah, lu ñaaw.
Waaw, ñu ngi ciy dégg ay kilifa nag yu ëpp wax, waaye ndax dana tax mu baax ba ñu ci gisee ay kilifa?
Maanaam mbir moomu, suñu borom alag na ci xeet.
Allahu akbar.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag da di bokk na ci la ko suñu borom terale. Aw xeetam du leen alag ndax bàkkaar buñ def.
Cey.
Loolu képp téye Sénégal fii may wax ak àdduna, waaye kon mën na nga ne suñu borom raafal na ko bu yàgg ni leneen. Seydina Muhammad képp lañu Yàlla ruse.
Kon di ko li xewoon jënante jamonoy Lóot.
Yamut ci mbirum ngóor jigéen, lépp yoon lu ñu alage woon aw xeet rek, Sénégal yaa ngi koy def.
Dëgg la.
Jëlal yonent Yàlla Iisaa ibnu Maryam ay jamonoom. Daanaka boo xoolee affaire médecine traditionnelle ak yooyu moo xewoon. Xoolal ni mel tey.
Bëri na.
Affaire njabar moo xewoon jamono yonent Yàlla Moussa. Xoolal ni mu bëree tey.
Bëri na.
Mbirum góor jigéen moo ci mujj, sëñ Malick. Lu suñ borom masa mbirum riba jamono yonent Yàlla Suwaybu.
Soxna
Moom la alagoon xeet wa. Li ma bëgg a wax rek mooy xoolal riba bi ni mu mel tey, corruption bi. Kon lu Yàlla di masa ma alagaw xeet tey fees na del Sénégal. Fees na del àdduna. Seydina Muhammad képp noonu Yàlla rusee, waaye kon mën nga ni dañ dënd bi far na. Kon nag nanu gàjjuwaat te delluwaat. Lu ci bari nag xamu leen ci dugale, surtout ba ci sëriñ saw yu mel noonu. Alal ji ci nekk rek la.
Subhanallah.
Xam nga mbirum góor jigéen fi ne vice la, ñu bari bu ñu ko jàppee feebar, vice la. Vice képp la, du tee am doom, du tee am ak jabar, du am, waaye da ngay gis ne réseau bi am na koppar ñu bari. Ah, ki ne Barça wala Barsax sama bakkan baa ma dem Espagne.
Waaw.
Mais dee kay sëñ bi doon góor jigéen a gën a woyof dee nag Malick, dee moom mooy dernière chance. Moo tax slogan boobu nañ ko xoolaat. Barça wala Barsax, bu gis borom gisee fu mu mën a doonee ngóor jigéen te am ay milliards mu def ko.
D'accord, mais kon noo gisee loi bi am solo gi am solo, nga xam te kuñ ci jàpp du am liberté provisoire, du am.
Déedéet, wurta bu ko amee léegi balaa 10 ans booy yépp nekk ay millionnaire, ndax de ngóor jigéen bëgg nañ ko de. Xoolal bato yi, sëñ Malick, diggante 10 ans yi nu génn. Est-ce que xam nga ne ay plus de 500 bateaux yoo xamante ne bi 500 pirogues yoo xamante ne bi dañu doon sarse ba fees. Noonu ñu mu nekkoon benn phénomène, ñu naan phénomène Barça ba tax dina jaaxal réew mi, di jeex réew mi. C'est plus lourd la mort que am mbirum ngóor jigéen. Kon dañuy dem ba dëkk bi day fees dell ak ngóor jigéen, ndax bu réseau bi tasaaroo ba noppi affaire yi la peine bi woyof. Mu wóor la ne mën nga ci góorgóorlu tàbbi ci nekk un millionnaire wala ngay dawal karkar nangam nangam. Surtout gis nga ki ci bokk daanaka bu génnee dem bitim réew bi fa may mujjee mooy dugg ci TikTok bi.
Waaw.
Di attirer gars yi.
Waaw.
Di wane ne modèle de réussite la.
Ak dañu saaga ñun ñu koy.
Boo xoolee tey film yu bari ci wàllu Hollywood. Parce que tubaab bi lépp luñ bëgg jàllale, dañ koy jaarale ci seen fenêtre Hollywood. Boo xoolee film yi mujj yépp génn Hollywood mujj koo tourné. Film boo ci dem ngóor jigéen nga ca. Seetaan googu nga koy seetaan nag di ko xool. Te it boo ca nekkee du ca nekk n'importe qui, sëñ Malick, modèle de réussite la cay doon, da cay doon koo xam ne mën na doon sax directeur société bi.
Kon publicité lay def.
Merci, apologie kay la.
Apologie.
Koy romb na apologie ngóor jigéen carrément ci film yu bari tey moo taxaw.
Léegi nag loi bi sax dafa dem ba apologie bi sax da ko aaye.
Mooy yoon.
Waaw.
Loolu mooy yoon, ndax suñ ko defut, phénomène bu toll ni Barça wala Barsax, te sama wax ji na nga ko bàyyi xel. Ci sa émission laa ko waxee. Di nga déggaat keneen waxaat ko. Mbaa boo moytul bu ñu def attention, foofu lañ jëm.
Macha Allah.
Apologie ngóor jigéen ni mu dem phénomène Barça wala Barsax. Mën nañoo dem ba am jeunes yu toll noonu ci phénomène mbirum ngóor jigéen. Ndax xaalis ba leen ciy yóbbu, waaye du xam nga ñu dem Barça wala Barsax bay dee ci géej gi bëgguñoo dee.
Déedéet.
Tekki moo àgg ci ñoom foo xamante ne bii seen bakkan lañ ci teg.
Macha Allah.
Te lobby yi nag loolu lañu xam ñoom fi ñuy jaarale mbiri ngóor jigéen ñi mooy dañ lay financer rek.
Dëgg la.
Sëriñ su bari nga ci dégg ay kilifa. Daanaka ci financement yi la jaar rek.
Kon léegi njaboot gi loo leen di dénk ak waajur yi?
Yaraat bu baax, yarub lislaam. Ñàkk bu mu tee nga gore. Ñàkk bu mu tee nit ki gore, sëñ Malick.
Cay gore.
Addina. Suñ borom mi ko bind moo ne duñ mas a yem ci kaw suuf. Ab société ñëpp duñ mas a am ci kaw suuf. Faw day am ñu ñàkk.
Di muñ, am ñu am di sant, sëñ Malick.
Mënta ñàkk.
Xam nga dafa am benn dof boo xam ne dof du dof, waaye nitu Yàlla la. Da doon julli ci benn juma. Bu bëccëgee daal day dof doflu, waaye fu julli jumaa jotee mu ñëw julli, bu génnee doole delluwaat ca ndof ga. Ñu naa amoon ndeysaan moom de dof gi ci jumaa la ko xiir, ndof gi ci jumaa la ko xiir. Nekkee waa ji nitu Yàlla la.
Comme li ñuy wax léegi.
Waaw, Yàlla suñu borom dogal ñu dem ba jëmmi jamono. Waa jooju benn bis mu ñëw ci jumaa ji war a julli. Sëñ Malick, imaam daal di tardé. Masalan tey fekk sëñ Seydou Sall war a Sall war a julli rek. Mu tardé. Maa ngi koy siyaar bu baax sama sëriñ boobu. Tardé gi mu tardé nag, dof bi daal di jóg yéeg ci minbar bi. Ñu ne ah waaw, moom lu mu bëgg a wax? Ñu ne ko wàccal, ab dof lu muy yow ci minbar di xutba. Benn waaye bu ne ci jumaa ji ne bàyyi leen ko ci déglu ko ba xam. Ñu déglu ko, mu ne alhamdulillahi allazi xalaqakum min isnayni wa xasamakum min isnayni fa minkum ganiyun wa minkum fuqaraa.
Wasalaam.
Xalaqal fuqaraawukum li yasbiroo wa xalaqa axniyaakum li tashkuroo wa ma axniyaakum shakar wa ma fuqaraawukum sabar. Xuumu ila salaatikum ayyuhal munafiqun. Jàkk ja tasaaroo.
Xanaa wax nag naafiq yi.
Nee na leen alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne xasama xalaqakum min isnayni, moo leen bind ci ñaar, mooy Aadama ak Awa. Wa xasamakum xisnayni, waaye li ngeen di bari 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 da leen a xaaj ñaari groupe. Xismayni. Ñu ñàkk ak ñu am. Ba adduna tukki du fi jóg.
Fi ne.
Waaye nag wa jaxala mu def agniyaakum, ñi nga xam ne dañoo am ci yéen, li shakar, ngir ñu sant ko. Wa jaxala fuqaraakum, def ñi nga xam ne dañoo ñàkk ngir ñu muñ. Waaye nag na ngeen xam ne seeni way am santuñu.
Seen way ñàkk.
Seeni way ñàkk muñu ñu. Kon nag naafiq piir ngeen, jóg leen nu julli.
Macha Allah.
Kon li ma bëgg a wax rek mooy société bu mu mën a doon ci kaw suuf, sëñ Malick, ku mu am ak ku ñàkk ñoo fay nekk.
Macha Allah.
Waaye buñ taxawee ci ne damay am far fos ak nu ma amee baax na, pare nañ pare pour mën yëpp tàbbi fa. Ndax seytaane foofu rek lay jaar, ci ñàkk rek lay jaar pour doomu aadama am.
Macha Allah, waxtu wi jeex na, ana yan kàddu ngay tàggatoo?
Ndeysaan. Bég lool, bég lool, bég lool, sëñ Malick.
Ñun ñoo bég.
Bég lool.
Buñ la soxlaa nga ñëw.
Bég lool, ndax ki ngeen doon wax, ki ñu doon waxtaane, ah, mooy sunu sëriñ di suñu yaakaar àddina ak àllaaxira, doomam sëriñ Ahmadou Mbakke di ab sëtam, mooy suñu wasila.
Macha Allah.
Ab dëkkam it suñu borom dogal na fa laa juddoo, yaroo fa, muy Gaawaan, màgge fa ba sama étude primaire yëpp fa laa ko defee. Bi ma amee entrée en sixième laa door a dem Bambey. Jóge fa dem Ndakaaru ba ni ma ñëwee fii ndeysaan ngir jàngale.
Ndeysaan.
Xam ko lool, dund ko. Waaye ak dig defaram nag. Nga defar ak sëñ Gaawaan lañu.
Te
Via ay sëtam, man jaar ko ci ay sëtam. Moo tax bëgg naa lool.
Wallaay ñu
Ndax lii xitma la ci man. Liggéeyal ko ko laa ci jublu. Waaye jariñ ci sama mbokki murit, te diina dafa santaane ak diina nasiha.
Wallaay dëgg.
Kon ngëneel yu bari ci daje yépp nga may ma opportunité ma def ko ci sa plateau bi. Loolu bégg naa ci lool, sant naa ci lool.
Jërëjëf.
Ndax liggéeyal naa ci sëñ Gaawaan, dénk naa ci sama mbokki jullit. Waaye itam fàttaliku naa ci sunu jàmbaar jooju di maam Cheikh Anta, le premier modèle murit.
Wallaay ndeysaan.
Kon noo ngi sant bu baax tey jégglu.
Jërëjëf.
Lépp lu jub ci kàddu it nu ngi koy sant suñu borom subhaanahu wa taala.
Jërëjëf.
Waaye lu ci dëngit maa ngi seedal képp ku auditeur ni jubluwuñu ci loolu. Jariña rek lañ ci jublu woon. Yàlla nekk kàddu yu njariñ.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla gërëm lépp.
Amiin yaa rabbi.
Rajo bi ñu ko defee it noo ngi gërëm tàmbale directeur bi ba ci yow mii.
Ndeysaan.
Yàlla na yokku te jëm kanam.
Amiin yaa rabbi.
Fi ngeen bëgg a àggale liggéey bu sell bi ngeen ñu def, Yàlla na ko fa Yàlla àggale.
Amiin yaa rabbi.
Fi may jeexal rek mooy ñoo ngi sa disposition.
Incha Allah.
Ci beneen yoon, waxtu wu ne, guddeeg bëccëg, suba ngoon, saa yu ngeen soxlaa rek lu jëm ci diine, ñun duñu gàntu benn yoon.
Incha Allah.
Àjjuma jii di ñëw, boo ñu waxaatoon ñëwaatal, ñu ñëwaat ci beneen débat.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi tuub baax te jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko, gërëm ko, moom Serigne Babacar Fall Xidma. Waaye noonu la ñuy sante El Hadj Diak mu nekk woon ci technique bi, di leen wax yéen ñi dabandi woon, incha Allah Cheikh Maam Cheikh Anta Mbacke moom la ñuy waxtaane. Xam naa incha Allah rabbi da ngeen ñu mën a seetaan tey bu 17h jotee. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.